Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu ak di ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor àjjuma bu jot ci waxtu wii. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al imaam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal suñu caméraman sëñ Mansour, waaye jaajëfal suñu technicien Alassane Wade. Dellusiwaat nañ ci seen jotaay bii di Alkitaab. Sama gaay ak ni ci studio bi toog, tabaarakallaahu, fas yéene ànd ak yéen 9 heures ba midi. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Serigne Mbacke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, nuyoo la, ziar la, masa wala coono, nuyu waa biir réew mi, waa bitim réew, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbacke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla nga fekk ci sago ak jàmm.
Xaaji Mbacke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci àjjuma ji, di nuyu auditeurs yi, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji imaam Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg.
Ak ñàgg.
Borom ñàgg, nan la jotaay bi di tëddee?
Incha Allah Oustaz, dañ ko doon def rek, dañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dina indi sunu wàll, nga indi sa wàll, muy xaaj bu njëkk bi. Bu nee ba 10 heures ñu dem ministère de la santé seet mo professeur Mamadou Ndiaye. Bu 10 heures demee ba teg, bu ñu ci paree rek daal di ubbi téléphone bi, ñu bàyyi auditeurs yeeg mbokk yi ñu seen laaj, seen commentaire, gàttal ko. Bu 10 heures demee ba teg fanweeri simili nag, ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu noté ko ba dellusiwaat.
Xaaj Mbàkke, ku bëgg jokkoo ak ñun?
Jërëjëf Oustaz, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu fekkee bitim réew la nekk?
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Su bëggee jot ñiy def émission bi ci biir émission bi ci seen téléphone yi?
Ñu fàttali ne ko jamono ji ñuy wax ci antenne bi duñ mën a wuyu suñ téléphone yi bopp yi.
Jaajëf Oustaz Alioune Mbaye, jaajëf Alaaji Serigne Mbacke Sylla, jaajëf Alassane Wade, jaajëf caméraman Mansour, jaajëf ñuy seetaan ci biir réew mi yëpp ak ci bitim réew te dina déglu. Les Sénégalais étrangers et les et vit parmi nous, bonjour. Nuyu na ñëpp, ziar nañu ñëpp, tabarakallahu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet yi tam, ñoom tam tabarakallahu, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Classe ko Nicolas gi, tabarakallah, Nicolas c'est bon. Nicolas, asalaamualeykum. Nicolas Sud FM, Nicolas Walfadjri, asalaamualeykum. Nicolas avec S. Oustaz Alioune, asalaamualeykum.
Mani waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma daal ne Oustaz Mbacke, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daal ne Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Tabaarakallah, ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah.
Baarakallah fiik wa fi malik wa fi ahlik.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke, yaakaar naa ni man de li ma ci gën a jaaxal damay téyeri màggat yi.
Màggalu téyeri, waaw.
Ndeysaan.
Kon màggat te du kenn du ko jox ñaw bu bees.
Ñaar. Téer bu màggat ak maçon bu màggat.
Waaw.
Ndeysaan. Oh.
Ñoo ñaar. Noonu.
Téyeri màggat yi ñooy ñëw mbootu yeeg.
Boo dëkkut ak ñoom danañ xam. Ñooy très bien, ñooy njom mboot yi.
Ak mbubu njul yi.
Di gaaraka daax.
Ak mbubu njul yi.
Waaw, ak mbubu njul yi.
Ndeysaan. Cey.
Di gaaraka daax.
Est-ce que mbootu sax ñu ngi koy ñëw ba léegi? Mbootu, man damaa gëj a gis mbootu.
Xanaa dëkk ba.
Waaw, mboot yi tubaab moo xew léegi. Kànguru la tudd.
Kanguru, waaw.
Moo tax gone yi doonatun seen yaay, bëggatun leen.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dëgg la, waaw, boot ba mu kii nga roggandi.
Parce que da nga doon boot, yeew ko, roggandi, wut sir bu baax, roggandee ko ko. Lu dëgg.
Dëgg la.
Su ko defee dafa am son buy jóge ci xolu yaay ca ginnaaw ga, di ñëw ci xolu doom ci kanam.
Allahu akbar.
Est-ce que Macha Allah.
Cey.
Jokkaloo boobu ànd ak yéen ñaar ba mu jàgg, ngeen nekk ay xarit, nekk ay complice, nekk nangam, ba sa doom soo ko masaana xool sax mu xam lan la yaayam bëgg a wax. Léegi nañ ñu jëlee boot ci ginnaaw, indi ko ci kanam.
Waaw.
Ñaari xol yi
Opposition da lay opposé wu.
Da koy opposé wu.
Dëgg la.
Te ñaari kuuy bu ñu bokkee mbalka, naan ba du jekk.
Cey.
Loolu la mbër ba daan wax.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que kon de loolu xale yi xaw a dumóoyu waay jur yi tuuti.
Jeex na, loolu rek la kat.
Diggante bi soree na lool.
Waaye dëgg, jeex na tàkk. Te itam sëñ Mbàkke, da ngay daal di wut benn lal bu tudd berceau.
Berceau, waaw.
Ber ca xale ba.
Ba mu tàmm beru.
Ba mu tàmm beru.
Mais berceau ni ñu ko waxee daa mel ne wolof di. Ber soo nga xam da koy ber foofu.
Ah.
Loolu kiimaan la.
Waaw, sëñ Abdoulaye moo na ko jàngaloon.
Waaw.
Baati tubaab yooyu.
Waaw.
Léeg-léeg mu firil nu ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Man de xale maa ñu tëral ko ci lal bi, defal koy laytaay, ndeysaan, tëdd tëdd uuf ko di tàpp tàppal ba mu nelaw.
Looloo doon yoon.
Mu wëlbatiku dal ci kaw yaayam, yaayam di wëlbatiku dal ci moom.
Looloo doon yoon. Parce que bi mu nekkee ci biiru yaayam, dafa am cordon bu leen jokkale woon. Nga xam ne mooy connexion bi, foofu la doon jaar.
Waaw, est-ce que wax nga dëgg.
Léegi su xale bi ñëwee àdduna, su la soree, du am réseau.
waaw, Du am réseau, dëgg la. Est-ce que.
Parce que réseau mbirum milieu la.
Waaw.
Ki nga jokkool toll na fu ñu ko mënta jote. Am déet?
Allahu akbar.
Kon bu xale bi sorenteeg yaayam, réseau bi du sotti.
Déedéet, wallaay.
Waaw.
Wallaay, wallaay.
Loolu yëf yi moo tax da nga daan jege, bokk ak moom ngeen tëdd. Léeg-léeg nga tëral ko ci si ginnaaw. Léeg-léeg nga tëral ko seen diggante. Waaw.
Waaw kay.
Loolu moo doon am. Léegi nag bi xamee ne léegi dagg nañ loolu, daal di ber xale ba fële. Léegi sori na yaayam. Réseau du ko yomb.
Dëgg la.
Est-ce que.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te loolu nag, sëñ Mbacke, lu am solo la.
Waaw.
Diggante ñaari way jur. D'ailleurs sax, thème bi ma indi tey, foofu laa bëggoon glisser waxtaan wi.
Ayca.
Ndax comme en tant que éducateur.
Merci.
Nit ñu bare ñu ngi jaaxle ci yaru xale yi. Ñu ngi jaaxle, mais fi ma bëggoon ñu waxtaane fi, oustaz, tey mooy mag. Mag ni muy wéete ci bu nekkee mag moom dong ci kër. Ak ni ñu nangoo baatu jëkkër ci jabar. Ak ni ñu nangoo baatu wayjur ci doom. Diggante boobu, du ma wax tubaab bi sax, waaye daal nangu nañu àq yu bari ci kilifa yi ci boobu.
Jërëjëf, laaj nga laaj ba am solo. Jaajëfalaat naa leen.
Jërëjëf.
Gis nga, Oustaz Alioune, Yàlla su ko neexoon, doomu aadama du am waajur wu jigéen wu koy ëmb 9 weer. Yàlla mën naa defee neneen.
Dëgg la.
Waaye mu def ëmb am 9 weer. La ca tege, xar mu juddu tey, tey lay dox. Béy wu juddu tey, tey lay dox. Nit mu juddu tey mënoon naa dox tey. Sunu Borom ne ko bul dox tey. Maa bëgg fii ak nangami weer.
Ndeysaan.
Nga door a jóg dox. Daal dina yaayam dee ko doxali soxlaam. Ne baayam dee ko doxali soxlaam.
Ndeysaan.
Lépp moom mi ngi toog rek.
Mi ngi toog rek wala mu tëdd sax. Jàngagul toog.
Tëdd rek.
Tëdd rek.
Ndeysaan.
Ne yaayam dee ko doxali soxlaam. Yaay ji doxali soxla bébé. Baay doxali soxla bébé. Waaw, xoolal départ boobu nit départ.
Waaw. Tey.
Ñun sunum réew, ci sunu aada ak sunu culture, loolu dañ ko daan sóoraale. Xale bi màggaale ko. Ay waajuram yar ko ca, ndax ca lañ leen yar. Ñu dem ba tubaab bi jékki-jékki rek indi luñ tuddee nouvel ordre mondial. Changé leen ni ngeen di yare, di yare ni may yare.
Changé leen ni may yare.
Waaw, changé leen ni ngeen di yare.
Te def
di yare ni may yare. Nouvel ordre mondial.
Wax na lu garaaw.
Waaw, nouvel ordre Mooy tëralin wu bees woo xam ne yéen ñëpp da ngeen di bàyyi li ngeen doon def, ñëw fekki sunu.
mondial.
Di dajeeg ñoom ay réunion, ay Belgique, ay Égypte, ay nangam.
Waaw, fu ne.
Réunion bu ñu dajal dugal dara. Signé leen, ñu signé, ñëw toog.
Allahu akbar.
Ba nu xëy nekk fi nu nekk.
Mooy convention yi ngay gis.
Rek.
Léeg-léeg rek ñu indil ñu dara, ñëpp ni muy yéen fu ñu jëm. Fekk na.
Fekk na.
Programme mu 10 ans ci ginnaaw la.
Voilà, très bien. Looloy nouvel ordre mondial.
Wallaahi.
Dee leen yare ni may yare te bàyyi ni ngeen doon yare. Ñu commencé nag di yare ni muy yare.
Yar boo xam ne du am dóor, du am pini, du am xiifal, du am yuuxu, du am gëdd.
Te nga ne da nga yar.
Te nga ne da nga yar. Te wolof moom xam nga baatub yar moom li muy tekki. Léegi loolu di dox, tubaab bi bu doomam amee 18 at daf naan ko moomatuma la. Mu ne ko papa moomatuma.
Laa ilaha illallah.
Ngeen kiitu.
Jeex na. Loolu nu koy doxal fii. Bu njëkk bu ñu yeewoo nii bala ñoo xëy dañuy ndéego mbaa ñu ndékki.
Yëpp ci kër gi.
Ndéego mbaa ñu ndékki. Ndéego mooy ñu tàngal ceeb bi desoon biig lekk, wala cere ji desoon biig lekk. Loolu mooy ndéego.
Waaw, dëgg la.
Ndékki mooy ñu jël café ak mburu boole. Loolu mooy ndékki. Ñépp bokk ko. Góor gi xam ne bu xoolee seen kuy def di dajjant mu xam ne daa guddee tër si.
Est-ce que dëgg la? Parce que bi muy xellee di xool ci lay xool tempérament wu nit ñi ak seen ay comportement.
Fi ñuy ndékki ci lay très très bien, très bien. Léegi ki nekk fi ñuy ndékkee naan nii
Di dajant, waaw.
waaw, fu mu fanaan, kañ la tërsi bi?
Waaw, loolu
Tey.
Loolu jar lijjanti.
Waaw. Noonu lañ daan bokki añ, noonu lañ daan bokki reer. Ñu dem ba léegi waxuma la dara, mais bokkutuñu añ, bokkutuñu reer, bokkutuñu ndékki. Léegi nag loolu ma waxoon léegi ci cordon bi amoon diggante yaay ak doom ci wàllu connexion, loolu commencé di sore.
Yaay.
Léegi day mu jàgg ni doom doon jàppe yaay du ko ko jàppe, ni yaay doon jàppe doom du ko ko jàppe.
Dëgg la, dëgg la.
Doom yu baree bari fi ne bu ñu demee wutu seen baay mu ne toogal waayu.
Laa ilaaha illa.
Ndeysaan. Ak noppil, da ngaa bari wax, da ngaa bari laaj.
Doom yu baree bari fi ne mënuñoo seetaan télé ndax seen papa.
Ndeysaan.
Mer mu papa ji mer rek, su meree da koy mere waa kër gi yëpp ni këj. Te xale xamul ku mer.
Yëpp déet, yoonam da ci newul sax.
Day ñëw yéeg ci sa kaw.
Wallaay.
Allahu akbar.
E toogal waayow, kenn mën fi seetaan télé ndax yéen. Non, non.
Tey.
Doom jar na bàyyi télé.
Te waaw.
Waaw. Wóof ko di wax ak moom. Danaa lay faral di nettali. Ba sama doom toogee ñu toog ñu seetaan télé, muy laaj yaayam ba yaayam ne ko da nga bari wax. Man la ñëw naan ma kii mooy jeune homme bi. Ma ne waaw. Moom dana dee ci film bi? Ma ne ko déedéet. Lu tax du dee?
Acteur.
Ma ne ko bu dee film bi day yàqu.
Day yàqu, waaw.
Mu ne ah, xanaa moo tax kon yàlla du dee. Laa ilaaha illallaah.
Allahu akbar.
Bis boobu réeru ma.
Xoolal boobu bind rek. Maanaam li ngeen ko doon xeebal question yi nga koy jox, ndekete ki ngay waxal xale nga ko jàppe, waaye mu am na leneen lu ko question yi jural.
Ak fu mu ko jële.
Am na leneen lu ko ñëwal.
Oustaz Alioune, xoolal lu dugal débat bi boobu foofu.
Waaw, waaw, waaw.
Non, kooku sax bari na ñuy seetaan film tey du xalaat ñu foofu de.
Waaw, mais li koy jural xale mooy réponse yi.
Waaw, waaw.
Su fekkee sax yow réponse yi da ngay fabriquer.
Waaw. Waaye bul bañ a tontu.
Ndax am bul bañ a tontu. Ñaar dañu nekkoon jamono yonent bi, kii ne ko gis nga yàlla ba nga rañaanee, mu ne ko waaw. Kii ne ko gis nga yàlla ba nga rañaanee, mu ne ko déedéet.
Tey.
Mu ne ah.
Ñaari wax ñëw na.
Kim ne waaw fa la question ba yem. Kim ne déedéet fa la question ba yem. Bu ko jaawale woon kim ne waaw, bu ko joxoon kee, deuxième question day ñëw.
Dëgg la.
Nu mel? Est-ce que sol na yére?
Waaw. Waaw. Nu sikkim ba mel, nu bët ya mel.
Est-ce que
Non, c'est extraordinaire.
Kon ci wàllu yar ak wàllu communication it day am lu jot a wax ak lu jotagut a wax.
Très bien, très bien.
Communiquer leen, communiquer leen, tegtalewul ne lépp la ñuy wax ci kër gi.
Waaw kay. Loolu nag mooy jur Oustaz Alioune sorente bi am ci kër yi di am. Moo tax yar beneen affaire la.
Yar beneen affaire la sëñ Mbacke.
Waaw.
Mbacke, bala nga jël ci oustaz fi nga jaare nii, dafa da nga ubbi paramètres yu bare bare bare. Xam nga li nga tudd ci nouvel ordre mondial, nga xamante ni daanaka convention yu bare bare ñun avant ñuy xippi bay xam, fekk na Sénégal signé ko bu yàgg wala Afrique signé nañ ko bu yàgg.
Alhamdulillah. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tey mooy avortement médical yi ngay gis nii, planification familiale yi ngay gis nii, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dañuy jékki-jékki rek di nga dégg publicité.
Seetal ma lool rek. Seetal ma lool rek.
Waaw, seeti ku daw yaram moo publicité.
Waaw, walay ndeysaan.
Gis nga booy bi def publicité avortement médicalisé.
Waaw.
Au lieu que ñu laaj imaam yi, yow dëkk moo xam Sëñ Tuubaa ngi fi, ki ko fi nekkale ngi fi, Alaaji Maalik nga fi, ki fi nekkale, mag ñu baax ñëpp ñu ngi fi. Nga attan na doxal avortement médicalisé bi mel na koo xamante ni Cheikh Omar na fenn.
Te kat xale bi def ne dañ maa siif, kon nañu avortement médicalisé.
Ak lay woo mën a indi rek.
Waay ndaw, dañ maa siif.
Lu laal pas-pas, laal diine.
Jàngi, dañ maa siif, yàq sama jàng.
Waaw.
Kon nag
nga xam ne yooyu ay benn benn la. Maanaam yu demee noonu daal nga bëgg cee indi programme général.
Jeex jeex.
Moom sax de, xoolal, déggoo mu ne sama yaay féete na ma fii mbaa sama baay féete na ma fii, moom tuddul benn yoon yaayam ci publicité bi. May toppatoo sama doom, ma war a yar sama doom, sama njàng yàqu, sama yaakaar tas na.
Kon nag médicalisé.
Kon nag médicalisé, loolu lay la.
Musu ko, du ko doon mukk.
Macha
Léegi nag nouvel ordre mondial mooy indi yooyu. Di ko jox réew yi. Léeg-léeg mu daxti leen neex naqari da ngeen ko def. Su ko defee ay mbooloo jóg ñu jox leen nu necce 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 ba ca noppi nit ñi. Maar ci ñu dugal.
Dëgg la.
Daat ne député yi, loi bi ñëw na, ku ci d'accord ñu ne nii.
Ñu yëkkati yëkkati diisul.
Waaye cëy boo ëllëgee ba ñu ne fala nasalanna lazina ursila ilayhim.
Allahu akbar, allahu akbar.
Fala nasalanna lazina ursila ilayhim.
Ursila ilayhim.
Wala nasalanna al mursalin. Door ne wal waznu yawma zinil xaq.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Sëñ Mbàkke.
Loolu lu jar a bàyyi
Wallaay wallaay, am na solo oustaz, mais ci wàllu yar, est-ce que léegi kon dañ koy moderniser? Moderniser boobu nan lañ koy defee? Ndax pénc yi nga wax ak jotaay yi ñu daan am ci occasion ci wàllu yar, nga xam ne bokk ndabul añ, bokk ndabul reer, ndékki li ñëw, góor gi di xelli, ñu amub ëtt di fa daje, yooyu yëpp daa mel ne suñu mode de vie bi ñu am léegi dafa dëppoowut ak loolu. Léegi nag nan la ñuy dëppalee yar beeg suñu dund nii?
Waaw, politiciens yi, maanaam njiiti réew yi, dañ ci am part bu mag a mag a mag. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bu nu fexee ba ñun ñëpp lu ñëw dankali ko ci capital bi, li yàqu ci yar dañ ci am problème ñoom. Mooy jooy Omar ibnu Xattaab ya.
Ndeysaan.
Dañ ko falee.
Te
Allahu akbar.
Loolu dafa war a am lu ñu tuddee décentralisation. Ca tàmbali ba sax la war na door ba nga xam ne région Diourbel, bu fa nit di jóge di ñëw Dakar it, 100 bu ne du mat benn. Dañ naan virgule nangam.
Maanaam niñ buubee suñuy bagage ñun ñëpp ñëw du yoon.
Du yoon, dañu fa war a defal liñ fiy wut si. Nu am ko foofa.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ah, wax dëgg yàlla.
Gone yi ci tali bi jaay ndaama raas ñaata lañu?
Allahu akbar.
Lu tax dañ koy lakk rek gàddu ko ci mbuus di jaay? Ndax amaraas ndaamaraas amul beneen message bu gën boobu? Ah kay.
Ok, dëgg dëgg la.
Léegi loolu kon, sëñ Mbàkke, moo tax ñun ñëpp ñu dankalikoo ci biir ci capital bi. Biñ ci dankalikoo nag ba moytuwul ni ilimaan di yare ak ni Mor Xuja yare benn lay doon.
Tey.
Doomi ilimaan yu jigéen yi ak doomi Mor Xuja doo leen xàmmee.
Benn lañu.
Dëgg la.
Maa la Waaw.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaahi.
Léegi nga ñëw ba ci pénc mi far léegi Mor Xuja madame lay am, madame Ndaw, ilimaan madame Ilimaan.
Ndaw. Madame Ilimaan.
Waaw, loolu dëgg moo am.
Ilimaan ke xanaa soxna.
Soxna la war a am de, maanaam soxna si imaam wërta nuroog soxna koo xamante ne ñëwagut.
Dankali ko ab Dakar bi nag boo moytul mu dankaale nu.
Moo indi loolu. Waaw, moo indi
Parce que te it oustaz, kon ci wàllu yar itam, li ñuy wax mesure, maanaam nit koo xamante ne toll na ci ati mën a moomal boppam. Bu doon ci fekk ñi ne kàllafe na. Ndax kooku itam ni ñu koy boyale nii, nga xam ne bu dee jigéen sañ naa génn heure bu ko neex, sañ naa ñëw heure bu ko neex, day mel ne parent bu civilisé sax dootu laajati doomam foo nekkoon wala daal ci loo yëngu, ndax léegi manal na boppam. Loolu itam doonul beneen culture wala beneen civilisation bu ñëw dajeeg suñ bos.
Tubaab bi 18 ans la wax. L'islam ne 40 ans.
40 ans, mesure 40 ans.
Maanaam li tubaab tudde majeur moom.
Waaw.
Moom 18 ans lay wax. Alxuraan nag day wax wa balaxa arbaina sana. 40 ans daal, ko ca àgg ñor nga xomm, mat nga sëkk.
Waaw.
Est-ce que
Léegi nag 40 ans yi dañ koy gàttandul nit. Ànd ak moom jëm 40 ans.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay.
Ma nga tàmbalee ca ba nga koy ngénte, nodd ci noppam bi, li xam ci bii. Yaag moom ngeen wuti 40 ans.
Dëgg la, dëgg la.
Loolay éducation, oustaz Alioune.
Macha allah, macha allah, wallaay oustaz, loolu wax ju rëy la. Wax ju yaatoo yaatu la.
Waaw.
Mais oustaz, ci diggante ñaari parents yooyu ak éducation boog ak ni nga indi ndékki li, communication bi daan am ci diggante ñaari parents. Léegi bu ñu demee ba góor gi màggee, yaay màgg, Ñu ci bari léegi seen logement la ñuy dem di jëli. Wala ñuy dem am appartement, logement de fonction. Wala nga dem jëli appartement. Maanaam paa bi daal dañ koy bàyyi fële moom mère bi. Doomam yu jigéen yi xëy li ci ëpp ñoo fa faral di nekk. Waaye yow daanaka yow muy doom ju góor daal sa jabar ngay nekkal ak sa doom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dimanche ba dimanche nga dem seet sa papa.
Ndeysaan.
Wala feet.
Ma nga tàmbalee ca ba ñu daggee cordon Connexion ba.
ombilical. Allahu akbar.
Fa la tàmbalee. Ñu commencé di ber bébé.
Tey.
Di ko ber ba bébé fer. Ñu di ko yóbbu jardin.
Ceet.
Muy jàng tonton, le pain ak lekk bong bong. Ah, seetlu ko rek.
Tonton le pain ak lekk bonbon.
Waaw. Loolu la fay jàng. Ndax xale bi day fab saagam teg ci ginnaawam di jàngi. Ñu deseel ko ci buntu école bi. Golo gu yor saak. Lëg gu yor saak. Bukk bi yor saak.
Wallaahi.
Mu ñëw nekk quatrième bi.
Dëgg la.
Moom mu ñëw nekk quatrième golo.
Ñu bindal golo ci kanamam, ci biir gémmiñ gi, je vais à l'école.
Golo bi nga xam ne day mel ne loolu lay wax.
Waaw.
Golo gu jëm école.
Demal ci jardin yi rek.
Waaw.
Mais loolu am na.
Dëgg la.
Golo gi ne je vais à l'école.
Golo yi ñooy jàngal xale yi.
Yor nañ, en tout cas yor nañ fi message boo xam ne bi.
Waaw, golo lañ ko jox.
Golo lañ ko jox. Mu boot saagam moom golo gi ne je vais à l'école. Ñu defal ko lëg gi, defal ko bukki bi. Léegi nag defal ko xale bi. Sëñ Mbàkke, xoolal xale bi biñ koy ber, dagg connexion bi, dugal ko ci bàyyi ma yi.
Cey.
Léeg-léeg ci biir école bi foyukaay yëpp benn muy golo wala muy kalbu. Léeg-léeg xale bi xaw a màgg tuuti, ñu dul ko nunus bu muy fanaanoo.
Waaw.
Ab kalbu.
Kon balaa mag am rab.
Ah, waaw kay.
Balaa mag am rab.
Léegi nag kooku lan mooy dox digganteem ak papaam ak yaayam? Te wax naa la ci tàmbali bi, li tax Yàlla bañ doom juddu rek dox. Dafa am lu mu bëgg ay waajuram lebal ko ko. Mais xar bu juddoo tey tey lay dox.
Wallaahi.
Mais comme relation yi ñu ngi koy dog, Oustaz Alioune, par benn benn. Su xale bi màggee, comme nouvel ordre mondial ñëw na. Tubaab ak papaam sequñu dara. 18 ans na ku ne dem.
Allahu akbar.
Léegi nag fête des mères, ñoom ñu def ko.
Waaw, waaw.
Dina ko indil.
Est-ce que.
Fête des pères.
Ñu ko indil.
Waaw. Léegi fi ne ñun fi ne bu fête des mères jotee, sa téléphone boo taalee rek nga gis « Je t'aime maman ».
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, tey nga koy wax.
Est-ce que.
Fii ba déwén nga toog.
Seetal lool rek. Kenn
Te message boobu mooy « Je t'aime maman ». Léegi ndax « je t'aime maman » jooju moo nekk ci wala déet?
Da nga ko def rek pour marquer Waaw, marquer bis bi rek.
Tubaab bi la ko indil.
Parce que c'était mi fête dong moom, thème ji moom c'était maman moom toujours la war a doon.
Te dinaa lay wax ne Afrique gi ñaari nation dong ñoo fi am fulla jooju. Muy Mali gi ak Mauritanie gi.
Waaw.
Dëgg la de.
Nouvel ordre mondial.
Waaw.
Am na fu mu dul àgg ak ñoom.
Ñoom sensé gu leen. Mais oustaz, suñu diggante ak mag ñi, xam nga itam li oustaz ba indi léegi di wax ci mag ñi seen wéetaay ak yooyu, rapport boobu nan la war a demee? Ndax yaa ngi wax ci xale bi mu nekkee liir, ay waajuram di ko doxali yónneen, di ko defal lépp, day dem ba tollaat foo xam ne ku fi say waajur yàgg te dooni mag, dañuy tollaat foofu nga di leen defal noonu. Lan moo war a xew?
Li war a xew mooy la alxuraan jàngale woon te mu yéeme lool.
Ndeysaan.
Imma yablughanna indaka al kibar.
Allahu akbar.
Ci.
Ahaduhuma aw kilahuma. Fala taqul lahuma
uffin.
Taxawal foofu.
Waaw.
Xam nga sunu borom daf ne ñaari waajur mën nga ko am ñu màggatandoo. Mën nga am kenn ki njëkk a màggat.
Dëgg la.
Waaye su nga jàngaleem alxuraan, sëñ Mbàkke, léeg-léeg mu dégg li ak Traoré ak ñoom léegi ñoom Dramé.
Wallaay, wallaay. Wallaay.
Non.
Wallaay, ndeysaan.
Allahu
Téere bi daa yéeme.
Téere bi yéeme na.
Allahu akbar.
Benn ñu màggatandoo mbaa kenn ki njëkk a màggat. Néewul mbaa baay njëkk a màggat. Waaye néewul mbaa yaay njëkk a màggat.
Waaw, mu ne ñu màggatandoo wala kenn ki njëkk a màggat rek.
Bu ñu màggatandooyee mooy sa papa ngi Dakar, sa yaay nga càlle.
Sey.
Ñooy màggatandoo.
Ki nekk ci taax yi ak keneen ci kaw gi.
Parce que ki ne ci taax yi bu dee góor moo gën a sonn.
Waaw, wallaay, fii de góor sonn na fi dëkk bii.
Ka ne ca kaw ga bu dee jigéen moo gën a sonn.
Waaw, foofaat fi mu ne jigéen ñaa ngi ci tool ya di wuti heure bi bisaab ak lu ne ñu def ko léegi.
Duñ nopp. Buñ noppee ñooy bojj.
Waaw.
Ñooy soq. Ñooy wal.
Ñooy foofu, ñooy ñooy ñooy. Jigéen ña, góor ñaa nga taxaw ca tëdd ca gonga yi ñoom.
Waaw, gongo yi ci penc ma.
Ak dam yee ko yoote.
Gongo yi ci penc ma la ñuy tegale seen.
Yor seen leefa di upp. C'est te wax nga dëgg de.
Naan waxal sa ndey mu jot li ma foofu ndox. Seen yoon nekku ci.
Ni ko suñ Mbàkke junjee léegi nag mooy kon suñu tollee foofu, màggat day naqari ret.
Waaw.
Màggat, Yàlla bindul màggat mu bëriwul wax.
Màggat day naqari deret.
Day bëri wax.
Te bari wax.
Ndax su bëriwul wax, sëtam yëpp ay dof.
Dëgg la.
Ah.
Daa war a bëri wax naan dee toog leen ne ca rek.
Waaw kay, très bien.
Ku yëngu mu ni kooku.
Te daa mel ne màggat yi bari ñoo am contact dëgg, rawatina yu jigéen yi, seen sët yi wër leen rek.
Dañoo man ak màggat fii ci waagu ñaay.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan.
Xam nga màggat bi luy programme mooy ñun ñi ci kër gi ñëpp ku ne xam na ban heure ngay yeewu, ban heure ngay ndékki.
Moom xam na ko.
Ci lal doog lay toog dem.
Ndeysaan.
Yoru bantam boo xam ne bi mën naa jot yëf yi. Bu ñëw yootu mburu mu ne la kocc ne la loolu mburum diwa.
Waaw, moom la ñu dénk mburu yi.
Man nag maa ci gën a ràññee ko.
Sa mburu ah.
Man.
Sa mburu kenn du ko laal baadu.
De dana ko dagg moom mburu bu baax. Dégg nga, defal ma ci yooyu ñuy def ci biir mburu.
Waaw, ndeysaan, àndandoo mi.
Waaw. Daa teg fële.
Àndandoo yi mburu yi.
Ku yootu rek mu ne la kocc ne la mburum àlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Àlla lañ ma tuddee foofu.
Àlla, waaw.
Àll.
Ba fi nekk nii waa kër ga su ma ne asalaamaaleykum, ñu ne sa mburu maa nga ne.
Est-ce que
Damaa bëgg wax foofu rek ne mooy loolu kër yi am màggat ñépp a ko xam. Léegi nag màggataay googu soo ko comprendre gul ci ñol ak ñol ñol ak coow ngeen di dëkk.
Dëgg la.
Oustaz Alioune, lu ci tege?
Oustaz, li ma ciy teg mooy sëñ Mbacke, léegi boo xoolee kilifteef daanaka léegi dañ ko foqat ci loxo seen borom. Léegi jigéen ñu bari gëmatuñu sëy, maanaam ba bàyyeetuñu seen borom kër ak baatu sëy. Dama xam ne wax ci góor ñi la, xaw ma nag ndax nouvel ordre mondial bi ngay wax la. Waaw, léegi nag.
Tâche partagée la. Sunu borom daa waxoon nu mu ko ci waxeeti waay, wala hunna mislu si alayhin bil maaruf
Alayhinna bil ma'ruf
Waaw,
wa li rijaali alayhinna
daraja.
dara dara.
daraja. Daraja jooju sunu borom teg joxoon góor dafa am lu ko doon firndeel, mooy wa bimaa anfaqu, mooy yor sa kër te yor sa kër lépp nag.
Cey.
Bu ko waaw, bu courant ñëw mukk ba nga buux ko soxna si, bu ndox ñëw mukk ba nga buux ko ko,
Yor lépp. Ndaw si.
Dëgg la, bu fi nekk di cotiser.
bu gaas jeex mu laaj la ko nga yuux ko, boo ko joxob 5000 mu ñëw nga ko ana weccet bi.
Ah déet oustaz, doo laaj sa weccan nag.
Non non.
Oustaz nag yow nag foofu nag bu ñu xasee dem rek mu nga commencé indi embouteillage.
Ah, embouteillage waaw noonu la de.
Nooy def kon?
Sëñ Mbàkke, xam nga léeg-léeg nga xëy bàyyi fi soxna si, tàntaam ñëw sa ginnaaw.
Waaw. Dëgg la, day bari sax nag.
Gis nga foofu roq soosu, léeg-léeg sa jëkk sa jabar gunge ko ba ginnaaw raay ndax yo amul lu mu ko jox.
Ndeysaan. Ñàkk joxe dara moom day guddal ab gunge. Moom boo leen teelee yooyu ñoo naan la dëppal. Ii oustaz, li nga wax xam-xam la moom. Boo teelee yooyu dañ naan la jurul ngay wàcc escalier yi daa metti. Ay bu comme gannaaw da ngay wax baaraam du joxe goo, mën ngaa dem ba ca àngal bay dem rek. Jërëjëf. Cey ay ca.
Dégg nga,
Waaw.
su fekkoon yaa ngi koy bàyyee ki weccet nag, problème bi du ko dal.
Dëgg la. Di gunge rek.
Di te gunge bu yàgg bi day tax léeg-léeg mën ngaa woote ci fixe bi doo ko jot.
Dëgg la.
Cey.
Nga wootewaat jot ko na ko waaye foo nekkoon, muy damaa gunge woon sama tante. Nga ne ko waaye bët bi set sa tante ñëw fi, mu ne ba ci lan, xuloo xuloo ba tàmbali.
Waaw, problème day daal di am. Cey.
Gis nga laaj weccet yooyu mooy jur loolu, te dañu jokkaloo cal si silsila lay doon.
Sëy daal yombut.
Oustaz nag yow moom li ngay jàngale nii kii sa yombul de.
Sëy yombut.
Déedéet,
Ñu koy ñi jekk dañu ca wax.
sëy yombul, yar yombul, communiquer yombul.
Yar yombul, waaw. Dëgg la, dëgg la. Wallaay wax nga dëgg.
Li nga wax lépp nag li ma ci jàng mooy bala ko nit ki def moom day defaru ba pare.
Ah, xam nga dañ ne la tànn jabar.
Parce que bu fekkul nga pare rek.
Yow mii tànn ko war doon tànneef.
Tànneef.
Waaw, tànnee fa war a tànn ndax moom it da lay tànn. Comme da ngeen di tànnante. C'est
Waaye sa bëgg rek nga paaral nga ne yow.
Masha Allah.
Ñetti dërëm, ñetti dërëm yi nga ne an
sa weccet, sa weccet waa ngi noonu.
Xëy ramassé weccet bi fi nekk yëpp.
Te kat fi mu ne oustaz, borom kër bu ne léeg-léeg ñu régleel ko ci këram ginnaawam, loolu moom la waroon. Waaye nag da ko faa fekkut ñu régleel ko ko.
Jeex na.
Waaw.
Léegi nag suñ borom joxo leen wa bimaa anfaqu. Dépense dañ ko bab rek fab yëpp teg ci ko góor gi. Boo demee ba tey moom dangaa xaw a banque ne ko lebal ma.
Waaw.
Waaw.
Xam nga oustaz, ñun léegi fi jamono ji toll, ñu baree bari ci ndaw ñi bu ñuy wut soxna sax dañ naan soxna suy liggéey laa bëgg. Bëgguma cas social, bëgguma nangam, bëgguma nangam. Léegi loolu dafa mel ne moog li nga wax nii ñaar yu wuute lañ.
Mën naa nekk sax nga am soxna suy liggéey. Waaye nag li muy liggéey boo ko xool.
Bu ci teg sa bët.
Déedéet.
Ah waaw, bu dee kat mooy sa suwaa bi ngay dugg ci moom.
Mën ngaa ñàkk a xam ñaata lay am. Bu amee na yët yaayam.
Dëgg la.
Boo amee dolli ci ne ko yëtal sa yaay.
Dëgg la, dëgg la.
Góor goo gis mu ragal ay gorom rek, am na lu manqué la.
Allahu akbar.
Ndax débat yi ñuy toogee.
Nga ni?
Léegi waaw, góor goo gis mu ragal ay gorom, y a quelque chose.
Dëgg la, du fa sawar a dem.
Te léeg-léeg jigéen daf ko doon sagal. Kaa ñu nuyu ji sa yaay.
Waaw.
Wala kaa ñu nuyu ji sa papa.
Bu dee li la war def nga ko moom, da ngay sawar ci dem jàkkaarloo moom.
Ah, très bien.
Wax dëgg yàlla nag.
Waaw.
Dëgg dëgg, papam kay nga def ko.
Booy dem lem fa sa dara.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, doo ne mère bi direct am, da nga koy jox na ko joxal mère bi.
Waaw, loolu itam oustaz du mat a gis naa ne technique la laaj itam.
Waaw.
Maanaam léeg-léeg nit di joxe tëb kenn, ki nga tëb ci diggante bi yàq la nga def.
Suñu bokkeen maa yow ndey ak baay may sa mag.
Waaw.
Su ma la tànnee ba lay jox.
Waaw.
Su ma joxee sa jabar.
Direct.
Waaw, ñëw di may jabari sa jabari rak, nga di ko may, di ko jox naan ko sarsel sa gaz bi, jëndal ay dàll, defal nangam, loolu day tax mu xeeb jëkkëram.
Su fekkee nag sa goro ngay jox moom, mu jaar ci Soxna si.
soxna si.
Ne ko joxal sa yaay. Mu daal di ne daal sëñ Mbàkke la ko jox. Ah, sëñ Mbàkke yàgg na koo def de, nangam nangam fi la xari jaar.
Waaw.
Ngeen jóg ñibbi. Waaye toog lu mat at jàpp 2 at di ma sa kër goro. Très dangereux.
Cey.
Am na jigéen ñi bu dee ñoom dañaan xom rek ndeysaan di ko mer.
Dëgg la.
Mu leen di roger rek.
Ya oustaz, am na ñoom mosuñoo dem seen kër goro. Maanaam day mel ne sax ñoo seeni goro dañoo jubawut far.
Waaw, non, non, sax am na ci góor ñoo xam ne vraiment amuñu benn respect ci seen i goro nag. Waaw, c'est vrai.
Léeg-léeg est-ce que du détails yi goro yi oustaz, daa am goro yu bari ay détails.
Mais détails yi xam nga lu koy waral? Mooy ku gëj sa kër sa sëri ci rëy.
Waaw, loolu dëgg la.
Moo tax ku tukki yàgg àll sax mooy loolu li may wax nii rek.
Wallaahi,
ku gëj sa kër sa sëri ci rëy.
Say goro boo ñëwee ñu indi détail, nga del si ñu indi détail, boo del si détail jeex.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Nga dëgg.
Yoon wu njëkk moom comme ni lay door a gis.
Wallaahi.
Peut-être détail. Waaw, waaye bu ñëwee ñëwati.
Tey.
Tey boo gëj, bu fekkoon na ngaa nekk Dakar gi, sa soxna nekk Thiès, boo fa gëjee, sërite bi nga war a indi day bari. Mais soo fa gëjut nag, nga xam ne saa su nekk yaa ngi fa. Boo del si, bu ñëwee loo indi baax na.
Wallaahi.
Mais sax li nga wax ci tànneef. Yow miy tànn, il faut nga doon tànneef.
Waaw.
Parce que ñun mii léeg-léeg ñu am ay questions yu bari yu dem ci lu man sax, yenn sax yow laay woo. Moo jaaxle dëkk yow laay woo di loo xam ne nangam.
Ndeysaan.
Donc loolu dafay faral di am. Ci wax dëgg yàlla, ñu ñeena góor ñi ni ñuy jàppe seen yaay jabar wala seen papa jabar. Maanaam daanaka booy xool sax ak nawloo amu ci.
Dëgg la, déedéet.
Waaw. Wala nit topp di la ñaan baat, nga di ko dawloo, di ko ronger.
Waaw, faseet jafe na fi lool.
Fase jafe la lool ak di defanteeg moom.
Waaw, lu am solo la. Góor dangaa dem na dangay tànni. Fexeel ba ki nga tànn fekk fi tànneef. Doo gérer détail, Mbàkke. Doo teg sa bët ci lim am. Doo mukk, doo teg sa bët ci ay manqué manqué am. Ndax bañ la koy indil, guddi lañ ko indi, dañ ko muur.
Wallaahi.
Ne la mu ngi noonu kat, nun noo ngi ñibbi.
Ak ñoom jom, jigéen ñi am na ci ñoom jom. Billaahi.
Dañ ko muur, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Guddi lañ ko indi, teg ko fa ne la noo ngi ñibbi. Bu dee càll dañu wër jàkka ja ñetti yoon.
Waaw, gëlëmal.
Waaw.
Gëlëmal ko.
Bon, man nag loolu oustaz ni ma neexe woon, waaye fii kat ki ngay gëlëmal, maanaam kër ga mu war a sëyi xam na fépp, xam na ruq yi, xam ruq-ruqaan yi, yendu na fa, fóot na fa, néeg ba sax ñëw na di ko defar te sa yéegul.
Ba tey Waaw, déedéet, mais kooku ba tey bu ñëwee daa am nañu koy gérer moom en tant que ku ñëwee noonu.
kooku daa jar wëralay jàkk. Ah, day mel ne gan kon ak lu mu fi miin miin.
Waaw, ki muy fekk si lay doon rek.
Jaajëfal ku baax a baax, xaaraat ko rek, du ñàkk sax moom farlu woon na, mu nekkaat ci biir sëñ Mbacke. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Alioune.
Waaw, qul lan yusiibanaa.
Waaw, ñu ngi leen di ziyaare suñu aaya ba, qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa.
Huwa mawlaanaa.
Huwa mawlaanaa wa alaa Llaahi falyatawakkalil mu'minuun.
Baarakallah, baarakallah.
Di leen ñaanal wér ak xéewal ak sutura.
Amin, amin, amin.
Ak milliards yu bëree bëri bëri.
Amin.
Yàlla defal leen. Di nuyu, di ziar bu baax a baax suñu soppe yooyu muy les publicitaires.
Ndeysaan.
Ci émission bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi leen di ñaanal daal, ku ci nekk yàlla nga ci gis lu raw sa njort.
Amiin.
Waaw, ñaar daal dinaa ko ci cité. Benn bi moom mooy gaz bi. Loobu Maam Jaara, defe naa moom siiw na ci réew mi.
Ndeysaan.
Beneen bi mooy madaar, defe naa ñun éleveurs yi, sangkatu xar yi moom, liñ ci utilisé bëri na. Te saa yuñ ci defee rek ñu ngi jàpp ni jàpp nañ ci émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal ñi ñu tuddul ñëpp tim, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Incha Allahu rabbi, bi yoon moom damay joxe ñaari nuyoo rek.
Waaw.
Benn bi Baye Fall Mbaye la. Di soppe Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Dëkk Kër Massar, ñu ngi koy joxe ma nuyoom ak ziaram ak Baye Maguette Diop.
Ndeysaan.
Ali moom toujours dama koy wax, Ali ba Sangalkam ak Safietou mooy ñooy suñuy jëwriñ. Ñu ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax a baax.
Baarakallah.
Amoon laaj rek, laaj bi moom ci sóoratu Isra lay dellu. Oustaz daf ko junj tuuti rek laal ci, ñu bëggoon bu ñu ci mënee ñëwaatal. Muy ay 50, ay plutôt 23 ak 24. Muy suñu borom di waxee ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Ñu ci gën a mën a leeral rek, incha Allah. Donc loolu daal la ñu amoon ci laaj, di leen nuyu, di leen ziar, di ñaanal ñëpp am jàmm.
Amiin.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Docteur Alioune Gadiaga, suñu xarit boobu, sant ko, gërëm ko, xaar ko rek, incha Allah. Àdduna woo gooma ba léegi. Macha Allah. Jëlal bokk bàyyi kooku.
Jërëjëf, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Mbacke.
Waaw, sëñ Yatma Mbodj.
Yatma Mbodj.
Yatma, naka waa Njang ak waa foofu?
Ah.
Ma ne naka liggéey bi?
Waa, sant Yàlla, ñoo ngi sant yéen nag, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, Mbodj.
Waa, ñoo leen di nuyu, di nuyu waa réew mi yëpp.
Jërëjëf Mbodj, ñu ngi lay fay.
Waa kay, tey nag li ma bëggoon a wax moom mooy ne keroog dégg naa la ngay wax ba tudd mbay.
Waaw.
Yow ak Maodo fan yële ci ginnaaw. Waaw, ma lay xamal ni nag mbay foofu ci Sénégal dafa am benn président français bu fi ñëwoon, bu tuddoon Sarkozy. Ba mu ñëwee nag tudd na yu bari, moom xam nga raciste la sax moom, même su fekkee ni nag nee na li mu waxoon lépp tuub na ko. Waaw, mais waxoon na daal ba tudd mbayum Sénégal, boole woon na ci mbay mi daal. Ne woon na Sénégal ak Afrique bi yëpp sax seen mbay l'éternel recommencement la ñuy def. Moom mooy li nga defoon daaw rek ngay def ren. Loolu nag moom dama ci ànd ak moom parce que ñun daal machine yi suñu maam yi daan béyee 100 at yooyu weesu, moom la ñuy bàyyee ba tey. Fii nag presque boo jaaree seen tool yi, 3 at yu nekk wala 4 da ngay gis ñu changé, même si ñu arrosé sax da ngay gis ñu changé.
Dëgg la.
Waaw, may wax ni daal wàll woowu tamit dëgg la. Te it damay gis ni li ñuy arrosé ndox mi, ñoom dañuy boole ndoxu dex gi ak ndoxu poos yi. Poos yi jël ci duus bi ñëpp xam nañ ko. Te teewul ñuy jaay yëpp duñ koy jënd. Loolu nag boo ko defoon Sénégal tey doo jaral. Ma xalaat nag dañoo xaw a bari mbañ ñuy tamit. Waaw, nañuy gëm suñu bët daal ci yenn yi parce que ñoom ñu bare bare bari ñuy produire dañ ci boole yoo xam bu doon Sénégal la foofu moom.
D'accord.
Leneen la ñuy wax. Bi ci des nag maa ngi dégg keroog Oustaz Alioune Sall muy wax ba tudd sox picc moomu nekk Saalum. Xaw ma woon nag man noonu lay def. Vraiment li mu wax, li mu ci wax lépp am na solo, mais nag ñu koy xamal rek am na njàmbur tamit. Am na njàmbur vraiment. Ah, li ma ko bëggoon laaj nag moom mooy dafa am ñoo xam dañuy am ay doom yu jigéen di ko tudde góor. Musuma gis ne góor moom ñu tudde ko jigéen. Mais loolu dégg naa daal am na ñoo jigéen ñoo xam moom góor la ñu tudde. Ma koy laaj ba xam ndax loolu moom islam de nangu na ko wala? Waaw. Bi ci def tamit mooy keroog dégg naa ko it mu wax ci jigéen ñi nga xam ni comme tey bu ñu taalee lampe bi bàyyi, ma koy xamal ni robinet nag moom lañ ci gën a yàq parce que buñ ko bësee bu ndox ñëwul duñ ko delloo, dañ koy bàyyi muy xeel.
Dëgg la.
Dañ koy bàyyi bu ndox mi ñëwee day xeel te kenn ko yëg.
Dëgg la.
Keroog nag daf ni demal rek ni ko fayal naa la lampe. Fayal naa la lampe bi. Man nag dama yaakaar ni buñ ci boole woon bu facture bi ñëwee nga tàllal ko ko ni ko fayal xaaj ma fay xaaj.
Yooyu yëpp jeex na. Ma koy laaj daal ndax noonu lañ war a doxale wala. Waaw, maa ngi nuyu nag ñëpp, maa ngi nuyu Ibrahima Mbodj, Soxna Mame Bousso, ñoom Amar Maale, ñoom Cheikh Thiam Mbodj, Amar Penda ak waa Louga yëpp, waa Ndiaye ak yéen ñëpp, yàlla na leen Yàlla may gudd fan. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yatma Mbodj, suñu xarit boobu dëkk Njang Ba Mbodj di woote Italie. Imaam li am na keneen kuy tocc toccal di ñëw, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaaram.
Waaw, Oustaz Alioune.
Waaw, Moussa.
Waaw.
Ñu ngi lay ziare waay.
Ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Di nuyu sa cousin Oustaz Mbacke.
Mon ami.
Waaw, te di nuyu Oustaz Aliou Sall.
Ndeysaan.
Di wax ni ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu ñaanalee sponsor yi, Yàlla yokk seen chiffre d'affaires. Di wax ni itam mosuñoo wuti jotaay bi, dugg ak ñàkk dugg daal. Mosuñoo wuti jotaay bi. Di rafetlu itam Oustaz Mbacke li muy def noonu ci émission yi ñuy def moom Nicolas ak ñoom Oustaz noonu. Ñaanal leen bu baax a baax a baax, Yàlla dolli leen sutura ak kaaraange. Di wax ni rek tey Oustaz su ngeen ubbee moom dafa nekk lu amoo am solo. Loo xam ni way dencante yi faw nit ñi di ci bàyyi waat xel.
Dëgg la.
Lu ko ñu mel ni ñun ñi nga xam ni ñooy góor ñi, ñu dimbali jigéen ñi bu baax a baax. Ndax seen papa ndeysaan daf ma doon faral di wax naan ma, góor bu dem ba denc soxna rek dina xam ni sa yaay moo doon tooñ sa papa. Waaye li lay dimbali mooy nga am sa jikkoy papa pour nga mën a muñal sa soxna mu toog ci kër gi.
Dëgg la.
Ni sa papa muñalee sa yaay mu toog ci kër gi.
Dëgg la.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ni tey Oustaz foofu la ñu yóbbu ci loolu sax. Ñu indi woon nag benn laaj ci Suuratu Baqara, aaya 238 jàpp 240.
D'accord.
Waaw, jërëjëf Oustaz, ñu ngi leen di jottali nuyoo waa Mbaxana ak Sànnaar ak 238 jàpp 240.
38. D'accord, jërëjëf.
Te di wax ni Oustaz itam dañ koy sant ñun ñi nga xam ni ay auditeurs am lañu. Ndax dafa am góor gi waat bu nekk ci Pikine. Sama ventilateur dafa paan, ma yóbbu ko fa. Mu ni ma duma la fay dërëm ndax Oustaz.
Ndeysaan.
Wallahi lazim.
Ndeysaan.
Kon keroog ma yëg lu doy waar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant Oustaz bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bu baax, Yàlla may ko
Jërëjëf, jërëjëf.
jërëjëf, Yaa ko moom, da ngaa baax. Jërëjëf, jërëjëf Diallo. Jërëjëf Moussa Diallo Sànnaar. Imaam li noppi na, 10 heures jot na ba tey 16 simili, jëlal ko.
Jaajëfal ko baax a baax, nuyu waa Sànnaar Diagne, góor gi Samba Diagne, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku ku mu?
Mbayeen bi, maa ngi lay nuyu di ziar, Basirou Samb.
Ah, Alaaji Basiru Bilbao.
Amiin, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, Samb Samb.
Maa ngi nuyu Oustaz Serigne Mbacke Sylla, di nuyu Oustaz Alioune Sall.
Alhamdulilah. Jërëjëf. Foofu dafa amul ñebe.
Ah, man de daanaka moom du ma ci kii de, am na su waaye de dama koy bàyyi ak Mbayeen rek.
Baax na daal.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di wax ne Oustaz ci tàmbali bi daw na yaram lool, am na solo waaye daw na yaram lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay te barkeel.
Ndeysaan.
Tey dama bëggoon ñëwal ma ci suuratu Az-Zukhruf, aaya 31 ak 32.
Surtout?
Zuxruf.
Ah, Zuxruf.
Zukhruf si.
Waaw, d'accord, salaam.
31 ak 32.
Ok, baax na.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax te di leen ziar, jërëjëf.
Macha Allah. Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfalaat baax Basirou Samb Bilbao, jërëjëf. Di nuyu waa Espagne yëpp ak waa diaspora bi, di nuyu waa réew mi ci marché yi jamono ji.
88 38.
31. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi.
Cheikh Mbacke Thiam lañ koy wax.
Sëriñ Cheikh Mbacke Thiam, na nga def?
Maa leen di sant di leen ziar bu baax.
Aha kay.
Di leen di sant yaa Oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam.
Yaa Oustaz Alioune Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm baax baax.
Amin, amin.
Am benn laaj rek dama indi rek.
Waaw.
Ci suratul Ahzab.
Al Ahzab.
Waaw. Ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ila aaxiri aaya.
D'accord.
Loolu laa bëgg naa ñoom ci, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mbacke.
Waaw, jërëjëf.
Thiam, ñu ngi koy jaajëfal. Imaam Ali Cheikh Mbacke Thiam ngoogu.
Jaajëfal ko bu baax a baax Cheikh Mbacke Thiam. Ñi sant Sarr feeru leen ko ci foofu mu jaar rek, incha Allah, 88 600 waale dugg.
Ah, ok, bismillah.
Ligne bi dama dem ñëwaat, dem ñëwaat, dem ñëwaat.
Dëgg la kay, yàlla na nga yàgg ñëwaat, ñu ngi lay xaar, bismillah. Marhaban.
Oustaz Mbacke Sylla.
Waaw kay, sëriñ bi, na ngeen def?
Oustaz Aliou Mbaye.
Na bàyyi ko.
Ndeysaan.
Eyi, grand Oustaz Aliou Sall.
Mu ngi lay nuyu.
On calminaama, on njuuraama.
Eyi, mbaɗɗa, mbaɗɗon tampere?
On ñaaganaama Allah moƴƴere o Aliou Barsa.
Amin, Aliou, Aliou, mbaɗɗa, mi mbayi nande de.
Minen selli, minen selli wallahi, dugg ñàkk dugg man ba bi yoon damaa dugg ba sama xaalis jeex mi parce que dagg ngeen affaire
Ndeysaan, massa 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 massa.
Bi. Bis bu nekk bu mu dugg rek loolu moo may tax mu du mu dugg.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou, yow da nga baax si ñu nga bokk yow.
Waaw kay, sëñ Aline.
Ana Maodo Faye?
Maodo mi ngi fi. Mi ngi fi de.
Maodo mu ngi kay dóor de.
Mi ngi fi.
Yow tamit yaa ngi dóoraat de.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin Aline, amin.
Li ngeen di def dafa neex lool, macha Allah, ñun dañ ci kontaan bépp.
Jërëjëf.
Waaw Nicolas, wallahi yàlla loolu lañ ci dégg affaire dafa foofu daa amul ligne ba ñuy woote rek, waaye dañ ci kontaan.
Jërëjëf Aline, jërëjëf.
Kenn du Sud FM, billahi.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye di nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Di wax Oustaz na ma ñëwal ci laaj yi. Qul yaa ayyuhal kaafiruun.
Ndeysaan.
Ndax gars yi dañuy wax lakum diinukum waliya diin, ku nekk sa diini ngay demee wala affaire bi noonu la demee wala du noonu la demee.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, nga pare nga ñëw ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fii tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jazakumullahu xayran. Léegi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, xam naa ne yàgg naa ci ligne bi, ma bàyyi ñeneen ñi moom.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Barça Aliou, ñu ngi koy nuyu baax te rafetlu duggam bu am solo boobu. Imaam Ali, Aliou Barça noppi na.
Jaajëfal bu baax, di nuyu waa Kër Mbay Fall ak ñëpp, Alioune Mbaye, suñu Babacar Mbaye ak waa Kër Mbay Fall gépp ñu ngi leen di nuyu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. La ñu ngi lay delloo ziar. Mbokk ñëpp, na nga def?
Ñu ngi leen nuyu baax, di sant bu baax, di leen sant, di nuyu kilifa gi, di nuyu Seydina Ali.
Ndeysaan.
Di nuyu al Oustaz Mbacke, di nuyu ñëpp rek, di leen ñaanal xéewal ak mucc ak yokkute.
Jërëjëf, amiin.
Di leen namm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen ndokkale itam ci weer wi ñu dugg. Ñaan Yàlla barkeel ko jaay si njàkk koo fekkee.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, doon rafetloo tam liggéey bi yëpp rek, émission yëpp rek. Rawatina Al Misbah, sëñ Mbacke moom, mbokk moom wax léegi aussi ci yaa Nicolas, ñu ne duñ ko tardé, macha Allah, dañ koy dégg yaa Oustaz Maodo. Sama mbokkum njàmbur moom. Ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Di doon laaj tuuti rek. Xam nga dañu wax ne ñi ñuy jox azaka, Ibnu Sabil ci la bokk. Waaw, Ibnu Sabil boobu nag, bu fekkee da nga am sa koo xamante ne li ngeen miinante, mu jógee bitim réew nekk fii ci yow, pas ci yow waaye sa dëkk doole, yëg nga ni nekk na ci situation yi doy waar bu métti lool daal. Ndax bu fekkente ne maanaam mu du jullit, ci weneen yoon la bokk, ñu ngëm Yàlla yi, suñu mbokk kii chrétien yi, ndax war nga koo mën a jox azaka? Loolu bokk na ci lu ñu doon laaj daal.
D'accord.
Di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nag, seen Ali, bokki parti yëpp a leen nuyu.
Jërëjëf.
Bokki Jàmmalaay, bokki HLM Grand Médine, ñëpp ñu ngi leen di ziare.
Jërëjëf.
Rafetlu liggéey bu baax a baax, di nuyu kilifa bu mag gi nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf mbokk mi yëpp ca Parcelles Assainies. Mbacke daa mel ko jërëjëf, nuyu ko.
Ñu jaajëfal ko baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant, ñu ngi ziar.
Alhamdulilah, bismillah.
Jali Yàdd.
Jali Yàdd, na nga def Yàdd?
Waaw, ñu ngi ziar.
Jërëjëf Yàdd.
Ñu ngi sant, alhamdulilah. Maa ngi bëggoon tey Oustaz ñëwoon ma Suratul Nisaa yi.
Suratu Nisaa yi.
Inna allaziina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna sa'iiran ilaa aaxiri aaya.
Cey.
Waaw. Maa ngi ziare ñëpp nag Oustaz, ñëpp maa ngi ziare ñëpp.
D'accord. Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf Jali Yàdd la. Oustaz Ali ñu ngi koy nuyu, di rafetlu diggam duggam bu am solo boobu. Aaya yaa ngi ci Suratu Nisaa yi, aaya 10. Ñu jaajëfal ko baax. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Seexuna Silla.
Waaw, Silla Muxtaar.
Waaw kay Silla.
Silla.
Naam Silla.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Silla. Oh, loolu day tubaarkàlla.
Waaw sëñ Ba, yow sëñ waaw moom day Seex naa yow moom.
Sa copain day moom.
Waaw, Seex naa kii moom daarkal, waaye nag kii rek des na la 7 minute incha Allah pour ngeen mën a ñëwaat dugg ci biir. Ñu ñoo Modou Ndiaye Colobane ak mboolem waa marché Colobane. 88 628 98 98, 33 841 22 33.
Ñu jaajëfal mbokk yi tocc toccal ñëpp. Bu ñëwee ñu dalal ko Alassane, des nañ 7 simili wala juróom. Asalaamaaleykum. 88 628 98 98, 33 841 22 33 mooy bunt bi waa bitim réew di jaar.
Ma nuyu Adja Ñima Kamara ci HLM Grand Médine ak Adja Jaari Njaay ci amoo kat.
Macha Allah, ñu ngi nuyu ñoo ñi madame Diallo jombul mi ngi tocc toccal ak waa Bentali ak waa groupe Allah Wahid ñëpp nekk leen ci rek. Aywa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Maa ngi tudd Oulimata.
Soxna Oulimata, na nga def?
Maa ngi fi.
Ah kay.
Man dama amoon question bu ma bëggoon laajte.
Waaw.
Lan la islam wax ci kuy tam dëmm? Parce que dama am sama yaay dafay tam dëmm sama borom kër. Ba instant bii nii am nañ ay problème. Léegi dama bëggoon daal laajte loolu lan la ci l'islam wax.
Massa. Massa massa, jërëjëf jërëjëf soxna Oulimata. Baax na, oustaz dana ci ñëw léegi.
Waaw.
Fompal say rangooñ toog déglu ko incha Allah. Jërëjëf jërëjëf soxna Oulimata, ñu ngi koy jaajëfal Imaam Ali te di ko ndokkeel.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax.
88 628 98 98, 33 841 22 33, foofu ngeen di jaar ñëw ci jotaay bi indi seeni laaj. Alkitab Sud FM ngeen di déglu.
Incha Allah, daa mel ne am na ko nekk ci biir, nuyul kii.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Oustaz Mbacké Sylla international.
Kii ku moom?
93.2.
Barka barka, waaw Barka.
Ñu ngi leen di ziar wér waaye.
Barka.
Kontaan ci yéen.
Barka, yow ci loo nekk? Barka, waaw.
Oustaz Mbacké, démb damaa rus si waa Louga.
Ndax lan?
Oustaz Mbacké, lu toll ne Baye Jili nga xam ne jàkka ju daan di të moo ko daan àggale.
Ndeysaan.
Bis bii tey ñoom ñu doon wut, buñ ko tudde woon politicien duñ ñëw sax Sud FM.
Ndeysaan ndeysaan.
Ma yee si politicien Louga yi.
Waaw.
Lii warul sax jib.
Ndeysaan.
Aminata Mbengue Ndiaye bu joxe woon 5 millions, Omar Bun Khattab Sylla, Cheikh Tacko Diop.
Waaw.
Ñoom ñëpp Louga tax ñu mel noonu ñu mel.
Waaye Barka, mën naa am ñoom yëguñu ko li ngay wax nii di.
Yëg nañ ko, yëg nañ ko Oustaz Mbacké.
Barka Barka, bàyyi li ngay wax waay.
Oustaz, may laaj Oustaz Alioune Sall, ku yor sa alal te defoo ko ci diine bi, nga dugg ci biir suuf, lan la si Yàlla wax?
Baal téere bi. Muy yéen.
Jërëjëf.
Barka bi, Barka foo tëbee yow? Yow kay ci waa Louga yi nga bokk, joxeel sa 12 500 en attendant rek.
Barka fitt yi mit na fitt yi.
Ah Barka nag da ngay waaru quoi. Yow maa yow ñu am pay bu ñu réglé gut.
Asalaamaaleykum.
Jëlal ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, na ngeen def mbokk yi?
Ñu ngi sant, alhamdulilah. Kooku?
Yaa Oustaz, man la Moussa Thiam, maa ngi woote ci Stafo, maa ngi soog a woote nag ci Sud FM.
Jërëjëf sëñ Moussa Thiam, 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 am nañu.
Maa ngi leen nuyu vraiment, di leen nuyu bu baax, tey dama kontaan trop ci émission bi quoi.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam, am nañu Moussa Thiam bu baax.
Vraiment maa ngi leen nuyu yëpp, surtout sama Oustaz Alioune Sall ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Thiam.
Vraiment jërë ngeen jëf, yéen a ngi ñuy jàppale bu baax, yéen a ngi ñuy jàppale, yéen a ngi ñuy formé, yéen a ngi ñuy xamal àdduna vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam.
Voilà, man de vraiment benn baat moom ma laal rek, mooy affaire éducation.
Waaw, ndeysaan.
Maanaam boo duggee ci école yi fekk ñu def na ay golo, ay bukki, ay di wax.
Waaw, yooyu noonu.
Man de jàngalekat la, waaye daal tey moo def mel ni musuma jàng, mu ngi may soog a jàngal, may def seetlu ko. Man maa ngi soog a def seetlu
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw, yooyu noonu, golo yeeg bukki yeeg yooyu.
Golo yeeg bukki yeeg affaire di wax di naan je vais à l'école.
Waaw waaw.
Loolu moom vraiment doy na waar trop.
Dëgg la de, dëgg la de, message la de.
Yàlla daal, yàlla na Yàlla dimbale daal.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Yàlla na Yàlla dimbale.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, loolu bu weesoo am naa benn question ne laa dem Oustaz.
Dem na, waaye commentaire yi moom egsi na. Laaj baa jotee si imaam yi, daanaka benn simili wala ñaar moo def ci ñu àgg ci wàllu auditeurs yi fi muy jeexe. Ñu xaar kenn bu ñëwee ñu dalal ko, xoolal ba xam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah Oustaz.
Waa yaram.
Moussa Ciss moo la de.
Ah, bëgg mburu.
Non, man mënu ma la wax dara ndax yow yaay yor baatu lem bi.
Ah de, am naa ci écho de.
Ma ne du neex Mbàkke Sylla nag, waaye nag yow yaay baatu lem bi.
Bàyyi ko day campagne jaar nii.
Di ziar Aliou Sall bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ziar Mbàkke Sylla.
Jërëjëf Ciss.
Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Sénégal yëpp.
Alhamdulilah.
Di ñaanal mbas mii di waaj a dem, yàlla na dem ak jàmm ba ñu ñëwati.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jox leen nuyoo waa Morola yëpp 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 nag, bàyyiwuma kenn nag.
Ndeysaan.
Damay laajte rek aaya bi, xam naa suuratu samay saatul buruj la nekk. Bal lazina kafaru fi taksibin wallahu min waraihim muhitun bal huwa ila aaya.
D'accord.
Loolu daal laa bëggoon daal ngeen tekkil ma ko rek. Jaamu Yàlla yi mën ciy jëriñoo.
Ndeysaan.
Di leen jox nuyoo waa ñàkk tawfeex nag ñoom ñëpp. Ndax léeg-léeg ma nekk Morola, waaye léeg-léeg ma nekk ñàkk tawfeex.
Nga xam ne Macky Sall moo ñu baaxee kër yooyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Jaajëf, jaajëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa mel ni ak si nañ fa yëkkate jotaay bi ndax 10 heures jot na ba teg 29 simili. Kon ñu def mooy lan?
Waaw, daal lay jox kàddu gi. Nga dellu nga dem ñëwaat.
Ñaan day jël auditeur mu jënd ko.
Ah, du ba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa yaayam. Oh yaay, heureusement yaa Ibrahim, yaa Ibrahim, jërëjëf Faye. Ñu ngi lay fay, fay, fay. Ñu ngi lay ziar, yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, di am ñaari laaj rek. Di ñëw ci alxuraan wala ñu taf la.
Ah, suratu al-Mutaffifin.
Diggante Ak ñu liggéeyal ak yi dox diggante bi nan la nit mën a moytoo ak yi nga xam ne dafa dox nit ki diggante jaati bi ak ci liggéeyal.
Al-Mutaffifin.
D'accord.
Xam naa ñu leen di bàyyi comme waxtu waa ngi xaw a ñu ngi leen di leen jaar baax. Ñaari laaj la, diggante alxuraan la wala taf la ak diggante nit ki ak patron bi.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Faye, jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Ibrahim, jërëjëf Aïcha.
Jërëjëf, ñu jokkoo ak ñun. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jaajëfal Alsaan baax itam, jaajëfal la, waaye jaajëfal suñu bokk sponsor yi. Bu ñu mosaan egsi fii rek nag dañ leen di boole ak cant, ñaanal leen sa gaz bi.
Waaw, sama gaas bi lobu maam jaara.
Ndeysaan.
Loolu maam jaara bi.
Wallaay ndeysaan.
Siyaar leen bu baax, ñaanal Baye Aliou Lo, sant bi rek moo ko yàq. Mbàkke, boulangerie bi pare na wala parewul?
Boulangerie ba xam naa bu paree wuti la ca def du bari de, peut-être farine bi yokk, waaye daal dana ko jox yitte de moom.
Kon nag yooyu ay looyeen lañu.
Ndeysaan.
Lool, macha
ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Amsa. Waaw, tubarkàlla.
Ñaanal leen bu baax, wax dëgg yàlla. Ñaanal waa Lo, waa Madaar. Ñoom itam wax dëgg yàlla ñiy contribuer ci réew mi ci la ñu bokk.
Wallaay ndeysaan.
Réew maa ngi dox.
Ndeysaan.
Incha allah.
Ndeysaan.
Kon su ko defee ñoom ñëpp.
ak waa Fari Industrie.
Waa Fari Industrie, madame Mbodj ak ña koy jàppale.
Ña koy jàppale, waaw.
Mbodj ak monsieur Mbodj.
Ak Matla bi.
Ak Waa Lidor.
Waa Lidor.
Waaw, man de moom lu ci waaye daa xam rek na la ko laaj.
Waaw.
Waaw.
Moom doy na ci seede.
Macha allah. Kii maan la de ah.
Waaw, weesu na foofu.
Ndeysaan ayca.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jaajëf itam mbokk yi nga xamante ne nañu jaar ci buum gi. Léeg-léeg mu xaw a jafe lool wax dëgg yàlla. Ci seen côté. Bu defee kon ñu to yenn kenn def seen téere jëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Alhamdulilah. Ki jëkk jaar nag buum ci buum gi tey oustaz, sa doom jële ca Allemagne. Di Ibrahima Ibrahima Faye.
Faye.
Moom mi dem fële ca suratu Mutaffifin. Ci bopp aaya ji. Bismillahi rahmaani rahim. Waylun lil mutaffifina allazina iza ktaalu ala nas yastawfuun wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ibrahima, ñu ngi ko nuyu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne jéem nañoo jokkoo ak ñun, ñi dugg ak ñi duggut.
Ndeysaan.
Al mutaffifin mooy ñi nga xam ne nun lu ko sunu borom firee mooy isaktaalu ala naasi yastawfuun wa isa kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Est-ce que
Liy jóge ci nit ñi di ñëw ci ñoom day mat sëkk. Liy jóge ci ñoom di dem ñi nit ñi day manqué sëkk.
Ñoom daal nag ci wàllu commerce.
Ci wàllu commerce. Ci jënd ak jaay. Nun lay mel. Waaye am na fi lu ñu tuddee ta'wil bu ko mag ñi daan firi. Nit koo xam ne kii jàppale na moom mat na, baax na. Ku dul moom moto baaxu. Isaktaalu ala naasi yastawfuun. Buy wax lu jëm ci boppam dana taggu boppam, dana bàkk boppam, dana
jimaamu rek jimaamu.
Te wa izaa kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Ku dul moom nag bu waxee ci yow àdduna tukki. Dana la xas, dana la suufeel.
Manquel la.
Manqueel la. Noonu la ko mag ñi daan tawil.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que
te mu yenu maanaa nag.
Ah, tabarkalla.
Yenu maanaa dëgg la, yenu maanaa.
Waaw, xam nga ko jàppe sa bopp Muhammad, tudd jàppe gaa yi Mamadou.
Du sotti.
Iza taalu ala nnaasi yastawfuun.
Wallaay.
Iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Baax na rek.
Alaa yazunnu ulaika annahum mab'uthun.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa ñuy gëm ñu dekki.
Wallaay ndeysaan.
Li yawmin azim kañ la?
Yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah. Oustaz, toog loolu boo ko indee ci suñu réew nag, ci angle yëpp nag da nga koy gis.
Ah, tabarkal.
Mais booy xool ci politique bi nga xamante ne kuy wax ci sa morom. Waaw. Di ko tasxiir, di ko sewal, di ko traité cuune, doo nangu mukk façon yi nga. Waaw, loolu nag buñ ci màggee ba xale yi màgg ëllëg gis loolu nga xam ne daanaka xeeb nit rek ak cof nit rek ak doyadal nit rek mooy slogan bi.
Iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun.
Dëgg la.
Wa iza kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah. Macha Allah, sëñ Mbacke.
Wallaay, muy lu am solo de oustaz, te yéeme lool. Loolooy laaju Ibrahima Faye. Xam naa ci wàllu fi njaay ak jënd toll fi mu ne, daa mel ne laaj bi daa ñëw ci jamonoom oustaz. Ndax la nga gis koo xamante ne ceeb ba mu yoroon, njëggam ko jënde woon booba ceeb yokkoogut. Waaye gannaaw da caa amoon stock bu mag, boo moytuwut bu ceeb yokkoo rek moom it mu yokk.
Ñu jox tàkk.
Bu wàññeekoo nag dañ ñëwoon dañoo wàññi, du tax mu wàññi moom, danaan la ma ko jënde woon jeexagut, kon mënumaa wàññi. Loolu itam ay sew-sew la ci commerce de.
Waaw, moo tax commerce war a am ministre bu xam affaire yi. Sonn ci man ko.
Dëgg la.
Wut mbooloo yu baree bare bari yoo xam ne ñooy gàttandu yëf yi.
Waaw, surtout Dëgg la, dëgg la.
balaa yëf yi ñëw.
Fan yi laay gis ñu ma gëj a gis ci terrain bi. Contrôle économique.
Ndeysaan. Contrôle de prix.
Waaw, contrôle prix.
Waaw. Ah, ñi ngi contrôler.
Bërki di daal laa tourné fekk ñeent ñu taxaw ci benn boutique.
Waaw, baax na de, daan nañ ko def de.
Waaw, xam nga lu mel ni luyaas ak lu mel ni jënd denrée, bu amul lu koy gàttandu rek, bu ñëwee du dem. Xam nga jékki-jékki ne sëñ Mbàkke Sylla wàññil li ngay luyee.
Waaw, waaw.
Yenu na maanaa ci kaw, mais jafe na ci suuf.
Jafe-jafe na ci suuf. Jafe-jafe la gën a
jafe na ci suuf.
Lu dul ne ñu wutaloon ko benn barème, xam naa fixé ko ne appartement moom nangam lañ koy luyee ci dëkk bi, studio nangam lañ koy luyee, néeg kese nangam. Ci zone sangam ak zone sangam ak zone sangam.
Te su boobaa daa war a am lu ko jiitu. Mooy nit du luyee kër gu melut nii.
Waaw kay. Ndax day am ay normes yu ñuy Dëgg la de.
Day am norme yoo xam ne lañ koy def. Te itam kii tabax it ñu ne kenn du fi jaay fer ci njëg gi. Kenn du fi jaay ciment ci njëg gi.
Dëgg la.
Kenn du fi nangam ci nangam ji.
Dëgg la.
Su boobaa yaag nit ñee ne koy ànd.
Wallaahi, wallaahi. Waaw, lépp a jafe
Lu ko mooy nit mën naa ja tabax këram. Am na lem ci defoon. Mais moom bëgg na lu ëpp lem ci defoon.
Oustaz, moom koy yenn saa yi nag doo xam sax fooy taxaw booy wax, ndax xam nga tamit njiit bu demee ba ka mu jaboote ëpp ko gis-gis wala ñu tolloo gis-gis rek, li nga doon wax ni sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour di wax ni ku bëgg yilif ay nit da nga leen di tane.
Ndeysaan, mbaa nga gën leen.
Te booy xool tey wàllu commerçant yi mag yi, gouvernement bi ak détaillants yi, ñett ñuy wër garab la rek, ku fekkul départ rek xamoo ko am dëkk ku jiitu.
Ndeysaan.
Fi ne kenn ko am njaay indi jóob.
Ku nekk sa dëgg.
Waaw, ku ne ma yor sa dëgg. Léegi nag ñi ci gën a dee mooy ñun consommateurs yi.
Yàlla nu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Oustaz Alioune, kon nu ñuy def?
Jaajëfal Alassane bu baax a baax, jaajëfal itam, jaajëfal suñu Mbàkke, naa wéyal rek bu ñu mosaan ak sa fii jekkali laaj yi fii yi ñu njëkkoon a laaj. Ginnaaw sa doom jële ci Allemagne, surtout mu tax fii na bi da taawit bi nga ko taal oustaz mucc na ayib.
Alhamdulilah.
Dëgg Yàlla, macha Allah. Kon alxuraan bi ci ab déggin la. Daa nga wax ne ni nga firee ren, soo firee noonu déwén, jarul woon ngay firi, mën ngaa jël li nga def ren rek nga tegaat.
Def ko kaset.
Def ko kaset di ko tegaat.
Ci lu wér.
Waaye ni nga indee yaa ayyuhal insaanu maa xarraka, boobu du ma ko fàtte mukk. Waaye bi tam ni nga ko indee nii, macha Allah.
Alhamdulilah, shukran.
Baarakallah fiik.
Allahumma amiin.
Dese na ko benn laaj, mooy Alxaaj Ibrahim Mbacke. Mu ne diggante liggéeykat bi ak patron.
Waaw.
Ñun daal bëggoon na nga wax ci daal seen diggante.
Jërëjëf. Laaj bi am na solo. Xam nga àdduna, droit doo nga fi nekk ak devoir.
Droit ak devoir.
Képp.
Dëgg la.
Droit, devoir. Képp ku def say devoir, talalal ñu jox la say droit.
Dëgg la. Est-ce que
Ku deful say devoir nag, boo laajee say droit mën nga caa ñàkk jot. Ndax famshu fii manaakibihaa la ci teg mooy wa kulu min rizqi.
Wa kulu min rizqi. Dëgg la, dëgg la.
Su ngeen bëggee am lu ngeen lekk, dee leen xëy.
Dee leen xëy.
Waaw, waaw. Famshu fi manaakibihaa Wa kulu min rizqi.
wa kulu min rizqi.
Wallaay.
Bu ngeen bëggee am lu ngeen lekk, dee leen xëy. Li muy tekk mooy lan? Ku bëgg am loo lekk te doo xëy, ba muy tudd am loo lekk.
Déedéet, doo ko am de.
Droit ak devoir yi noonu la mel. Droit yi lépp yaa ko moom.
Ndeysaan.
Devoir yëpp daa war a génn.
Dëgg la, dëgg la.
Boo joxee sa droit yi, sa devoir yëpp nag te jotoo sa droit, ah, Dafa wax ne watawaasaw bil xaq, teg ci watawaasaw bis sabr.
Est-ce que
Moo tax boo ñëwee ci barabu liggéeyukaay, dañ lay jox emploi de temps. Sant la ay yëf, wax la heure yoo koy def ak heure yoo koy wàcc. Boo sàmmoonteeg yooya rek, sàmmoonteeg ak sa àq ya.
Dëgg la.
Sa droit, devoir ya.
Devoir ya.
Léegi nag jot say droit. Boo ko defulee nag yaa ngi ciy tappale.
Est-ce que
Ku def sa devoir jot sa droit.
Jeex na.
Boo deful sa devoir nag bu laaj droit.
Am na ñoo xam ne fi nekk nii mën nañoo liggéey ba xëy bàyyi lañ doon liggéey, duñ ci am mbubb, duñ ci am mbaxana.
Ndax lan?
Parce que duñu ko jox.
Joxuñu liggéey ak xam.
Jox ñu liggéey àqam, jox ñu liggéeykat bi àqam.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Bët bu set nga gis ko. Koo xam ne ki day ne ci dara ba xëy rek tabarkàlla te amu ci dara.
Waaw.
Du ci am dara.
Allahu akbar. Cey.
Du ci am dara. Loolu nag mooy àqi kiy liggéey, àqi kiy liggéeylu ak àqu liggéey bi ci boppam. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah.
Barka. Waaw, am na solo de.
Yéeme na de ah.
Waaw, dëgg la, am na solo trop. Xam naa fii réew mi toll.
Masha Allah. Waaw.
Moom question bi question la. En
Alhamdulillah.
Ci wàllu fonk, parce que da ngay dégg fan yi ay grève yu bari ak ay ñaxtu yu baree bari.
Waaw.
Ak ñenn ñi di wax arriéré salaire, ñenn ñi di wax ñàkk yokkute ci seen wàllu liggéey wala yu demee noonu ah.
Waaw, dëgg la. Kii liggéeylu léeg-léeg moom tam gars yi dañ koy jox seen ay droit am yépp, taxaw pour jot seeni droit, mu ne mukk, di leen dawloo, di wuti chiffre d'affaires, di leen fi romb ko bàyyi.
Seetal lool rek. Waaw waaw, dëgg la de.
Moom kay nag oustaz, investisseurs yi moom doole ji ñu am ci travailleur, état jox leen ko. Parce que li sax embauché léegi pour nga dégg ko lu jafe la.
Waaw,
Contrat rek durée indéterminée.
Waaw. Wala sax di stage, ñi am contrat yooyu kay ñi ngi sant.
man xam naa xale yoo xam ne fi ne ñu ngi ci 12 at ci stage.
Stage rek. Xam nga loolu nekkatul stage. Mais nag oustaz, ana code de travail ñi war a taxawu liggéeykat yi ci
Loolu code de travail.
Mi ngi fi.
boppam?
Mais est-ce que syndicaliste na ñoom tam ñu ngi xeexal travailleurs yi?
Non non, Mbàkke, sunu loi yi fii noo ko fi dàqale, mais mu ngi ci trois yi.
Waaw.
Ñu ngi ci trois yi.
Xam nga démb ñu ngi ne dañuy changer code de la route.
Waaw.
Code de la route lu mu nu def?
Code de la route lañ bëgg a changé.
Loolu la ñu wax de.
Buñ ko changé ñun ñoo ñun la di. Moo code de la route.
Lu mu nu def?
Dara. Ñun ñii suñu jikko yi lañu war a changer.
Ba ñu ne super la ñu changé, lu ñu fi indi, lu leen wutale?
Waaw. Tata yi ñoo gën a màggat super yi, nañ ma baal nag, waaye ñoom it fi mu nekk ay ñànkar lañ.
Déet, ñene woon ci super kay ñoo ne
Ay ñànkar yi tata yu pant bay bëgg a lang.
Affaire bi du ci wax ne nañ changé nangam, nañ def nangam.
Tant que néew ñu dut baaram yëf yi. Mooy ñun askan wii. Il faut ñu am volonté politique bu mën a taxaw wax lii.
Dëgg la. En tout cas liggéey de moom mat naa xoolaat moom. Liggéey ak yooyu.
Bu baax wallaay.
Waaw, parce que itam liggéey jafe na, ñi ko fi am ak néew ñoom ci ñiñ xas ba embauché fonkuñu seen liggéey, ñiñ embauché gut ñi stage ci tane tuuti.
Gis nga fi ne nii sëñ Mbàkke, dañ fiy gasum pax war koo suul ci weer wii.
Waaw.
Xam nga suul mois de septembre 2022.
Ba nawet ba jeex.
Nañ ma baal nag.
Fekk ni surux nañ ci ba pare.
Fu ñuy liggéey fi nekk nii ba def fa baaraas ba baare ko nii, man nga faa romb 5 at duñ ko dindi.
Waaw. Dëgg la. Wallaay. Ak it oustaz, léeg-léeg ñu inauguré dara mu des ay finition ya far ñu bàyyi ko fa.
Farañ
Bu tëli bay yàqu noonu lay mel.
njàng jeexul saar waa jeex.
Waaw.
Ginnaaw Ibrahima Faye boobu ca Allemagne, ñaari laaj bi ñu indi woon, ki ci topp mooy docteur Alioune Gadiaga, sunu cousin boobu nekk ca Sangalkam.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëñ docteur Aline. Indi na ay commentaire oustaz, jaajëfal sponsor yi ni mu ko baaxoo defee. Door a indi ab laajam ca suratu Al Isra aaya 24. Boo yëgee ca kaw ca aaya 22 jëm suuf mooy wax xadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana.
Jërëjëf. Laaj na laaj bi am solo, laaj bi ñëwoon na ci biir jataay bi.
Dëgg la.
Borom bi day wax nit ne ko ñaari yëf yi fi nekk, al ibaada ak al ihsaan.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ibaada maa ko moom, na nga fexe ba bu ci sa yaay bokk, bu ci sa baay bokk.
Est-ce que
Ihsaan nag sa digganteeg nit ñi la, sa digganteeg nit ñi. Léegi nag comme sa digganteeg nit ñi la, na tàmbale ci sa ñaari waajur ñi.
Ndeysaan.
Yàlla li bind, ñoom ñoo la jur.
Cey.
Yàlla mi la jur jox ko ibaada ba mu jeex tàkk. Yàlla mi la bind, ñoom ñi la jur nag jox leen ihsaan ba mu jeex tàkk.
Dëgg la.
Est-ce que
Islam mooy rafetal.
Ihsaan mooy rafetal.
rafetal, waaw.
Ci loolu la laay ji di joxoñ. Wallahu taala alam wa shukran.
Est-ce que kon daal li yàlla moom mooy jaamu gi, rafetal nag way jura ko moom.
Rafetal la waajur moom.
Way jura ko moom.
Boo leen jaawalee nag am problème.
Dëgg la.
Léeg-léeg waajur bëgg laa dugal ci jàmm, suñu borom ne lànkal, falaa tutihuma, maa ko moom.
Maa ko moom. Maa ko moom.
Maa ko moom.
Waaw, wa saahibhumaa fi dunyaa ma'ruuf, mu la tax a génn kër gi nag.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, du tax nga ne sama baay li may sant yàlla dëggalu ko, tax nga daal di koy tong dogu ko buub say bagaas.
Wa saahibhuma falaa tutihuma wa saahibhuma. Bu leen topp ci liñ la bëgg a sant mu lay jur sama mer, bu leen tax a takk say bagaas.
Lu wa
Saaxib huma, waaw, kon tuti ak saaxib moom lu leen wutale?
Waaw, mooy dañ laa wax, dañ laa bëgg a dugal ci luy merloo yàlla. Yàlla mu leen bu leen ca topp ndax damay mer.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga? Waaw, wa saahibhuma mooy liñ boo génnee kër gi, xotteeku bi day gën a yaatu.
Dëgg la.
Dagg nga relation.
Day naqaree ñaw.
Dëgg la.
Kon nag bul génn kër gi.
Est-ce que
Jax tàkk moo tax foofu technicité dëgg la laaj.
Dëgg la.
Ndax bari na ko meree waajuram génn kër ga dem.
Wallaay, xam nga loolu dafa yomb moom.
Dafa yomb.
Mer rek bub see moom kay mer dëkk bi naqari ba noppi ngay dëkk dëkkin wi looloo jafe nga koy seere.
Loolu la suñu borom di jàngale foofu.
Mu koy gàddaay fay sa kër ak gàddaay doom moo gën a yomb doom ju gàddaay waajur.
Macha allah.
Loolu moom gaañu te lu rëy la ci
Dëgg la, dëgg la.
Baaxut, baaxut.
Macha allah.
Wa shukran.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune, kookoy docteur Alioune Gadiaga. Ki ci topp mooy Yatma Mbodj.
Oustaz Siyaat Mbodj moo ci topp ginnaaw docteur bi ñu ko nuyoo. Yaat ma de indi na commentaire lu yaatu yaatu suñu Mbàkke ci Al Misbah ak sa jotaay ak Maodo.
Waaw.
Sa jotaay ak Maodo ñëpp koy bégg
Ndeysaan.
Alhamdulilah, wallaay ndeysaan.
ndax no stress la.
Alhamdulilah.
Maodo waroon xam-xam la, waaye tamit fi ngay xëcc noonu la.
Waaw. Ndeysaan.
Ma bu ko defee Makalaay Nicolas moom day nekk ci diggante bi rek di paasante bal
Ndeysaan.
Di riibe wala di ruube.
di ruubee.
Kiimaan kiimaan la de.
Vraiment nag jotaay bu neex la daal, wax ne bégloo na ñëpp daal.
Jërëjëf.
Waaw, mbaab ak ñu bari bég nañ ci.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
jërëjëf.
Ginnaaw commentaire yi mu ci jël nag, wax dëgg yàlla ak rafetlu gi. Nee na oustaz jenn kii nga xam ne day am doom ju jigéen, maanaam ñu ëpp ñu bari dañu am seen ay doom ju jigéen di leen tuddee turu góor, waaye néew na lu ñu tuddee jigéen turu jigéen, turu góor turu jigéen. Mu doon laal loolu.
Waaw, en tout cas ñaar yëpp am nañ. Bëriwuñu nag, waaye ñaar yëpp am nañu. Ndax léeg-léeg nit am doom joo xam ne ba sañoon diw la ko tudde, mu far ñëw di jigéen. Suñu mbokk ma la ca Mexe village Paati Diop
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan,
dafa am doom ju góor tudde ko Alioune Sall,
ndeysaan, ndeysaan,
mu génn àdduna ñu denc ko.
ndeysaan.
Wujj yaay ji am doom mu tudde ko bu jigéen mu tudde ko Alioune Sall.
Allahu
Fi mu nekk nii Aliou Sall mu jigéen nga fa.
Alioune Sall mu jigéen a ngi ca kër ga.
macha allah, macha allah, loolu mooy cofeel dëgg.
Est-ce que
Baarakallah.
Du dëgg.
Waaw.
Léeg-léeg nit am doom ba ko tudde yonent bi ne sama doom ji su juddoo bu dee góor mu laa ko tudde, mu judd jigéen, nga tudde ko yonent bi Yaasin,
Alayhi salaatu wassalaam.
Oustaz yaa ngi may fàttali.
wala nga tudde ko Nazira wala Munira wala Bachira.
Mu nii la
Kon tur yi amul tur yoo xam ne turi góor la ak tur yoo xam ne turi jigéen la.
Bo dañ ko jigéenal rek.
Waaw.
ñu koy jigéen. Waaw, bu ci ne ngeen di taawul mar boobu.
Bachir góor la, Bachira
Waaw.
waaw,
Nazir góor la nga def Nazira.
jeex na boo ko.
Munira.
Maa ngi fàttali sama benn wóolare mbaar fay. Mbaar fay mu nga ci quartier Déggo ci fële ci boori Seras.
Waaw
Waaw.
Moom doom yépp góor jigéen, Cheikhul Khadim, Khadimul Khadim, Ahmadou Bamba, borom Touba,
Waaw. Waaw.
waaw
góor ak jigéen nag.
Ñëpp noonu la leen tudde.
Moo koy tawarkal jaboot na, waaye daal amul weneen turu wur.
Seetal lool. Waaye yow. Dama ko waay yow.
Noonu la.
Masha Allah, masha Allah.
Maa ngi nuyu passage.
Alhamdulilah.
Aywa, mu ni nag du wax na dégg na ci seen ndorteel yi nga wax ci affaire jigéen ñi maanaam ak yooyu, ni mu ni est-ce que mënuñu woon xaaj facture courant bi bu ñëwee nga fay genn wàll gi soxna si wala dafa noonu la ko laaj Mbaye.
Waaw, waaw.
Loolu la tubaab yi bëgg a tàmbalee def léegi.
Waaw, nangu suñuy
Jënd butéel buy jar 200 francs, ñëw sa jabar jox la 100, nga door na nangoo naan. Loo ko bëgg a jariñ?
Ngeen séddoo dépense yi.
Ngeen si doon.
Del fay ndox may fay courant.
Waaw.
Del.
Waaye oustaz, est-ce que jigéen ñi liir nañu boobu message bi leen Occident bëgg a jox ci ay droit ki àq?
Ah waaw, dañ leen koy liiral. Xam nga li ëpp ci jigéen ñi jataay yi ñuy toog, ña jàng ba kowee fay toog, ñoom na koy duñ fa toog, te ñoom lañ fay toogal. Moo tax leen njiit leen lu baaxul ci ñoom.
Est-ce que wallaay moom nag oustaz ci contexte bi mu doon gën a laajee mooy li nga doon wax ne léeg-léeg jigéen ñi taal làmp yi bàyyi noonu, mu ne bu dee ci robinet yet dañuy ubbi bàyyi noonu, léeg-léeg robinet tëj mu ñëw muy xelli. Nee na yow da ngaa wax ne sax da ngay dem ne ko fayal naa la làmp bi.
Waaw waaw.
Mu ne léegi nag ndax maanaam boo ko doon wax ne ko facture baa ngi noonu nangam fayal, looloo bokkul ci sanctionné bi.
Boo ne ko facture baa nga noonu, réponse bi ñëwaat day ñagasal diggante bi.
Waaw, du la neex, du la neex, dëgg la.
Facture baa nga noonu day ñagasal diggante bi.
Man waaw, waaw, dëgg la de.
Fay facture tax ma fee ñëw ak sa jadd.
Ma waay yow.
Ak sa jët.
Nga am problème du sa morom.
Xonqal bët yi.
Mooy wax loolu.
Mais oustaz, daa nga wax nii.
Oh.
Daa nga wax nii.
Nga ñëw ne ko fayal naa la, fayal naa la lamp.
Sa su boobaa bu fa ma an faxu de yaa ngi koy bëgg a dàq.
Mu ne oustaz nag da ngaa moo ko pooj. Xam nga yow yi ngay wax yëpp nii di nga wax nii, ndax lu góor ñëpp ñoo mën a def loolu. Ay fayal naa la facture, fayal naa lamp yeeg.
Ci mbay.
Ah, fayal naa la robinet yi. Xam nga yow moom doo mer. Loolu mooy sa fort. Loolu mooy sa fort nag.
Lu tawféex la de.
Tawféex la.
Tawféex la de.
Da nga wax ni.
Ne woon naa sax bëgg bis bañ la wooyee ngay di la wax gaz bi jeex na te nga doon tàkk ci oto ba.
Waaw, moom.
Oustaz, léegi bàyyi nga yooyu.
Yàgg na.
Temps yi lewet nga, dégg naa.
Oustaz, sama defal jës bu.
Dégg naa lewet nga.
Ci oto bi ngay toll.
Te Da ngaa naqari deret de.
Oustaz. Gaz bi jeex na ba ni nga ma koy waxee. Ah, fii nga may wax. Oustaz, ma ko doon wax, ma ne ko soxna si woo ko.
Waaw.
Ma ne ko ni ko lan mun ma woo ko. Woo ko nga ni ko baal ma. Ma ne déedéet oustaz, du ma ci waxante baal mu déedéet, kon seddalal.
Waaw, sedd na, bu la ko waxut kum koy wax, gaz bi jeex na kay yow la koy wax.
Ginnaaw bi mujj daal di koy rek, waaw, dafa am fu ma nekkoon, mënu ma woon wax ci kaw. Nga ne gaz bi daa jeex.
Ndeysaan.
Nga demal ci bitig nga jëm.
Ndeysaan, ndeysaan, jàmm ne ñooy Mercedes ba kay bari nañu fa defaroo.
Mercedes ba la woon.
Bari nañu fa defaroo de Mercedes boobu.
Mercedes boobu.
Bari nañu fa, Assane Diop ak ñuy dégg, bari nañu fa defaroo de, ndeysaan.
Alhamdulilah.
Mooy yoon yi. Dañ ku mottali sa dépense.
Ndeysaan.
Mottali say wax.
Dëgg la.
Te mag ñun suñu baay yi suñu maam yi dañu bëggoon seen kàddu.
Ndeysaan.
Waaw, nga wax ñu weddi la. Ci pénc. Jar na rek taal fetal sax.
Dëgg la.
Déet.
Dëgg la.
Saali, gis nga ganaar.
Ndeysaan.
Dafa ci lu ñuy wax baat.
Waaw.
Moom la ñuy dagg ñu rendi ko.
Dëgg la.
Luñ ko togg togg, boo ko tiimee xam ne lii mooy baat bi.
Dëgg la.
Moom dong la boroom kër am ci kër.
Est-ce que Est-ce que est-ce que
Baat ba. I
Waaw, moom dong la boroom kër am ci këram, baat.
Baat.
Baatu ganaar.
Waaw, baat moom daa mel ne bu ko kilifa ñàkkee ci kër deseetu fa dara.
Gis nga, waaw.
Waaw.
Gis nga état, kilifa, xalifa, nangam nangam. Baat rek.
Mais sax góor guñ xañ baat kon nan la war a def?
Nekkatu fi.
Nekkatu fi de.
Il n'existe pas.
Bul def dara mu ne def dëgg.
Waaw.
Lii dama ko fi bañ ñu def ba pare ne ñaw loolu kay ah.
Sama papa da ngay tere nga uy def leen ba mu fekk ma fii.
Waaw.
Sama papa yéen la yeb waaye yebu ma.
I
Ah, en principe loolu moom bu xasee am, mooy yow nekkatoo yow. Moo tax lu mu jar lu ne war na ko jar.
Moo tax nag ne yóbbu ci biir yi fii baax na de, lu na nga bañ ko, lu na nga tere ko ba ñu wedd la dem baaxul de.
Lu mu jar nekk war na koo jar.
Waaw, jar na ko.
Xam nga sànq lañu wax ne dañuy soppi code de la route. Déedéet.
Déedéet.
Li ñuy teg ko def lu defuut, bu code de la route dellusee te duñ ko tegit, code de la route bi fi nekkoon ñoo yem.
Benn la, benn rek la.
Wallaay. Wallaay.
Sens interdit, sens interdit donc.
Wallaay, wallaay, xam nga li nga jàngale nii dafa am ñaari ci nekk, mooy bi ngay wax ci wàllu tabe geek nangoo dépensé geek oyof geek yëpp, day mel ne kàddu gi daa dem. Ci biir wax ji nga waxaat ne amul lu dul kàddoom. Ndekete yooyu yëpp teewut maanaam kàddoom moom moo ko moom.
Waaw.
Ñun nag tëdd ci gongo gi rek naan sama kàddu kenn du ko teggi, waaye lépp ci xët-xët it daa mel ne réglé wul dara.
Fekk na su boobaa dara du sotti.
Masha Allah.
Dara du sotti.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ayca Imali.
Jaajëfal ko bu baax a baax. Kon ki topp mooy Moussa Diallo Sànnaar.
Dañ lay filmer ngay téléphoné. Moussa Diallo Sànnaar, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax tey rafetlu duggam bu am solo boobu. Mansour jaaxle ngi sa waa ji de. Ah, Moussa Diallo, oustaz, laajam bi mu indi ca surat al Baqara la ñëw, aaye 238.
Ndeysaan.
Muy tolloog fa borom bi subhaanahu wa taala di waxee naan xaafizu ala salawaati wassalaati al wusta wa xuumu lillahi qaanitiin.
Wallaay ndeysaan, am na solo de.
Macha allah, barakallah.
Xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta.
Wasalaatul wusta.
Sàmmonte leen ak julli yépp, rawatina asalaat al wusta.
Allahu akbar.
Man nag foofa ma jaaxal fuy wusta.
Ok, ñu ne fay salaatul wusta, alayhi salaatu salaam jàngale dox gaañ baag mu ne waylun lil mushrikin. Waaw, manauni an salaatil wusta.
Waaw, est-ce que
Ne su boogul mushrikoon yi tee nañ maa julli salaatul wusta.
Est-ce que
Bi ko gaa yi seete ñoo xam ne ñu ne julli tàkkusaan la.
Allahu akbar. Chet.
Cey.
Ndax booba la gawoon ba gàllankoor ba tax julli ko ca waxtu waak fañ ko bëggoon jullee kiiwtoon ba mu delsee bi dina ko firil foofa la doonoon. Gaa yi daal ko jàpp salaatul wusta.
Foofu la doon mooy tàkkusaan.
Waaw, fuqahaa yi daal ne de mën naa nekk noonu, waaye mën naa nekk it salaatu gu nekk rek nekk na salaatul wusta. Ndax boo tàmbalee julli sàngam teg ci sàngam bii mooy salaatul wusta, boo tàmbalee sàngam teg ci sàngam bii mooy salaatul wusta.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye daal hadiis moom li mu firi woon fii moom li muy tekk mooy salaatul wusta mooy julli tàkkusaan.
Barakallah barak.
Neexut a julli, yombut a julli, yombut a julli ci mbooloo ma, rawatina am d'affaires yeeg Caméraman yeeg ñoom seen yooyu. Waaw.
Classe ñoom Mansour gi.
Wa shukran.
Mais sax li tax sax di wusta bii ni nga ko firee ci takkusaan mu gën a yanu maanaa mooy takkusaan li la ciy gàllankoor dafa bari, parce que bu dee fajar gi nelaw rek la mën a gàllankoor te boo góorgóorlu génn ci.
Dëgg la.
Waaye lii xew, xool lii xew takkusaan.
Waaw.
Làmb yeeg course yeeg
marché yaa ngi tàmbalee dox, làmb yaa ngi nii, sport baa ngi nii, football baa ngi nii, nangam nangam.
Ah, léeg-léeg match am nga yaa ngi ci télé bi 90 minutes. Fàttali sax julee gum.
Waaw.
Ah, wax nga dëgg, macha Allah.
Wa shukran.
Barakallah Mbàkke ku ci topp.
Macha Allah, ki ci topp mooy Basiiru Sàmbu Bilbao.
Monsieur Samb Mbacke, même sax Moussa ci commentaire bi.
Waaw.
Mi ngi doon wax ni kenn ku nekk xam nga ni sa yaay moo daan tooñ sa papa. Waaye jikko ji woon ci sa papa moo doon di muñ. Kon nag comme suñuy soxna yi dañuy tooñ, nanu am suñu jikkoy baay.
Ndeysaan. Waaw, bu njëkk lañ gënoon a mën a muñ.
Waaw, jikko.
Ci lañ gënoon a mën a wut ay solution daal. Bu du tàqalikoo. Léegi moom mer naa mer nga rek, séparation des corps. Après dem tribunal.
Loolu te loolu moom jëfewut.
Ku ne fooyu dem tëdd ca saal ba.
Takk wàcc.
Ah. jafewut de.
Non, takk wàcc jëfewut.
Takk yor kay jafe.
Jur bàyyi mbedd mi jëfewut.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Waaye yor
Ku ne ko man de.
Wallaay.
Yor a jafe.
Dëgg la, xat ga lay na rek kenn ku ne buub say bagage dem.
Loolu ku ne ko man.
Ah moom.
Séparation du corps nag man oustaz moo ma gën a day, moo ma gën a
Waaw, loolu moom lu waaye la.
Loolu fasem tubaab la.
Fasem tubaab mi la. Gis naa ñoo xam ne oustaz bañ taseeg léeg-léeg mat 2 at ba noppi ñu bokk kër.
Jeex na.
Di xëy dem tribunal rek ñëw di lijjanti këyit rek.
Loolu fasem tubaab la.
Loolu balaa caa ngeen jubóo nag.
Ah déet.
Daa xëyti mu lan.
Léeg-léeg ñu ak fax ne mënuñoo jubóo.
Laay ab léeg-léeg oustaz
Ndax ñi leen war a jubóole ñoo leen di seetaan.
Xam naa oustaz itam sëy mer di waxit bar jar na cee bàyyi xel. Léeg-léeg itam ñu waxante baat yooyu.
Wax ci Wax ci boppam a jar a bàyyi xel.
Waaw, day am ay lëgët. Wax xanaa, waaw.
Waaw, wax.
Waaw.
Wax baaxul.
Xam nga daf de xultu ak xuloo.
Xultu ak xuloo.
Mooy kuy wax loo xam ne kenn tontuwu la.
Waaw, di xul noonu rek. Ok.
Boo tontoo rek xuloo am na.
Waaw. Xultu ak xuloo.
Waaw.
Bokkut de.
Oustaz Sall, yow xoolal.
Waaw, bokkut ak xundu itam.
Yow.
Bokkut ak xundu. Xundu moom ku mer la moom di xundu noonu.
Mbàkke, mos naa di xool ak nit wax ko oustaz.
Waaw.
Mu ne ma jigéen dañ ko bind ci wax ju bari.
Waaw.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi bu waxtaanee, bu waxee ba pare, ne ko nan ataaye.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan. Est-ce que xam nga oustaz moom daa mel daa am fooru du la merle daal, nga mer ñëw fekk ko mu mer ni nga mere ngeen di tëbaka dal, te loolu baaxut.
Te sëñ Mbàkke, gis nga dafa am lu yonent bi digge ci ñàkk a mer.
Waaw, ndeysaan.
Jar na ñun ñëpp ñu jàng ko.
Dëgg la.
Ñàkk mer.
Waaw. Waaye daa ñëw ne ko damaa bëgg dugg aljanna. Mu ne ko laa tax dab.
Ndeysaan.
Mu dem ay fan ñëw ne ko dolli ma. Loola mokk na, mu ne ko laa tax dab.
Ndeysaan, ndeysaan.
Une troisième fois bu mu dellu see def ne ko laa tax dab wala kal janna.
Allahu akbar.
Tey.
Est-ce que
Boo fexe ba kenn mun laa merloo, bu aljanna ubbee ku dugg nga dugg, ku dugg nga dugg.
Dëgg la oustaz, yàlla xam na ko.
Non, bu mer.
Te force bi nekk ci ñàkk a mer nekkul fenn fu dul moom.
Dëgg la, lu am solo la. Man nag Man nag oustaz, bu njëkk moom damaa mënoon a mer.
Am solo. Waaw, bay lox sax, bay lox.
Ba léegi Waaw, bay lox, yow daan nga ko fekkee lu ma yor mu daanu ndax mer.
Laa ilaaha
Léegi sax danaa mer mais du yàgg, te bu ma fàttalikoo yii mer mi day daal di jeex. Waaw, mer mi day gaaw a jeex daal.
Waaw.
Waaw.
Mbàkke day lox, mer bay lox.
Waaw, sama mer moom beneen affaire la woon.
Man nag man commencé naa wér.
For ko.
Man commencé naa wér moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man moom commencé naa wér moom, li may mer léegi.
Oustaz toog di la xool rek.
Waaw, Oustaz Sall. Oustaz Sall de moo ngi xaar ci.
Ay waaye taw.
Moo ngi xaar ci bi di la.
Xam naa yàlla daal am na ñu defar de, ah.
Alhamdulilah.
Yàlla am na, yàlla am na ñu defar, yàlla baax. Est-ce que
Bu dara demoon ba waay wooyee oustaz téléphone.
Waaw.
Ne ko oustaz, lu tax nga wax weer wi feeñ na?
Waaw.
Yaa ngi fàttali.
Waaw.
Ndeysaan.
Su ma fekkoon ma wax weer wi feeñ na la nangam daan.
Ndeysaan.
Ni nga lu mën a def ba nga may def noonu.
Ndeysaan.
Mu ne ko lu tax nga di ko wax te waa dëkk sax nga wax moom.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, waaye loolu amul problème.
Ko ba ma ko defee da nga néewal doole rek. Xoolal tey par rapport ak ku mel ne yow.
Bu doon yow nooy def?
Bu doon mën a ba ma banku te taax yi ñëpp yëpp yedd ma génn ci.
Macha Allah, am na solo.
Barakallah.
Est-ce que Yàlla nañu yàlla boole dimbali.
Yàlla baax na. Amiin, amiin.
Ñu bàyyi mer ñun ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Mer baaxut, mer baaxut.
Déedéet.
Mer baaxul noonu borom.
Day tax a ñàkk personnalité sax.
Màggal gi nu jublu si nii, li tubaab bi woon sëriñ bi, lim ko doon jéem a wan.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
7 at ci loxoom.
Te sëriñ bi merul benn yoon.
Dëgg la.
Guddeeg bëccëg.
Dëgg la, est-ce que
Guddeeg bëccëg. Mu def signature am bu rëy ba, afuutu anil a'daa'i turran.
Li wàcc man nafa li xayrillahi wala sadfa'u cee te te.
Luy loolu, afuutu a'daa'i turran li wajhi man.
Ndeysaan.
Nafa.
Dégg nga, ndax ki nga xam ne moom laay roy, nekk xaadimam, lañu ko def defuñu ma ko.
Cey.
Te.
Kon su baalee te ma nekk ndongoom, su ma baalewut xaslu ko.
Dëgg la, dëgg la.
La ilaha illa.
Est-ce que
Afawtu ani lahdaay turan li wajhi man
mu yéen
Ndeysaan.
nafa li xayri laay walastu adfaw.
Am
Oustaz, 100 bi ëpput.
Jël leen, jënd leen lu gura.
100 bi ëpp na de.
yaa ne woon keroog kon ndax la ma ko jox mu noppi wala.
Macha Allah. Waaw, yaakaar naa biiram ko jox 100 ne ko rikk mbay noppi ngir yàlla may nu. Lii lan la?
Donc maam ju mel noonu ku ko am ci pénc
Ndeysaan, ndeysaan.
Allahu akbar.
war ngaa mën a jàng baale.
Dëgg la, dëgg la oustaz,
Wallaay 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 wallaay.
Waaw, wa shukran.
dëgg la.
Ce
Macha Allah, am na solo lool. Xam naa sax maa ngi wax ne damaa wàññi mer, waaye bari na sama xarit yu gis nga oustaz, message yëpp dañ wax naan ma da ngay mer ba léegi. Ba léegi da ngay mer. Kon nag wax leen ñu ñaanal ma ma bàyyi mer. Ah, maa ngi door a xam ne sax wàññi, ndax lii pour ma ko masaana wax damay mer, te tey meruma. Kon nag kon mer maa ngi dañ.
Kon kay wàññi
Yéen xamu leen ne maa ngi wàññi, mais man xam naa ne maa ngi wàññi.
jaajëf, amuloo morom.
Ay ca
ndeysaan, jërëjëf.
Shukran.
macha Allah. Noppi na imaal ya.
Waaw, noppi na. Ci sa topp mooy Bachir Samb bi Bilbao.
Waaw.
Oustaz Bachir Samb Bilbao de mu ngi laaj fële ci surtout Zuxruf aya 31 jàpp 32 Mbàkke tàmbalee tolloo fi sunu borom di wax ni wa qaalu lawla nuzzila haazal quran ala rajulin min al qaryatayn azimin ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa
Macha Allah.
Waaw,
rafa'na ba'dahum fawqa ba'din.
Quraysh ñoo amoon Baay Móor Xujja ca dëkk sàngam ak Baay Paate ca dëkk sàngam.
Waaw, ndeysaan.
Baay Móor Xujja këram day fees del, Baay Paate këram day fees del.
Est-ce que
Ñuy fajal nit ñi seeni soxla ak ñoom seen yooyu.
ndeysaan.
Yonent bi ne yàllaa mu yónni, ñu ne ko waaw, Baay Móor Xujja dana ko fi bàyyi, bàyyi fi Baay Paate di la yónni.
Waaw, ñoom de ñu ngi ci seen beneen logique.
Di la yónni.
Waaw, lu tax affaire yi di ne ci moom te nekkul ci diw?
Seet
Te loolu fi ne ku ne ci sa biiri bokk lu lañ lay jàppe.
Dëgg la, dëgg la oustaz.
seet
Cey.
Ustaas ci biiri bokkam, ilimaan ci biiri bokkam, commerçant ci biiri bokkam, aji tukki moodu moodu ci biiri bokkam, nii lañ lay jàppe. Baay Móor Xujjaa ngi nii, Baay Paate ngi nii.
Dëgg la, dëgg la,
seet.
Waaw
Sëñ Moustapha Sy Al Moustarchid daa woon wax ni kaña ñett kaña yii ku ñàkk rek kañaa la raw la.
dëgg la.
Kañ nga fi judd, kañ nga fi am nangam, kañ nga fi mel nangam.
waaw,
Waaw, ba ne lawet da ngaa goog.
jeex na. Sunu borom ne leen ahum yaqsimuuna rahmata rabbik,
Est-ce que waaw, oho.
mu ndax ñoom li ma yor di seen borom ñoo ma koy séddale wala maa koy séddale?
Allahu akbar. Te
Waaw, ñoom ñooy séddale wala man maay séddale?
wala man maay seetle.
Nga ne ko xanaa yaay séddale, mu ne nahnu qasamnaa baynahum ma'iisatahum fil hayaati dunya. Li ñuy dundee kenn ku nekk la nga añee, la nga leere, la nga nakkee, maa koy séddale. Noonu mooy séddale, loolu laay séddale yi te kii laa tànn.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Shukran ci laajam bu am solo bi.
Oh, est-ce que am na loo xam ne moom programme yàlla du suñ programme ñun.
Macha Allah.
Kenn mënu ci dara,
Wallaay, mooy joxe.
Waaw, xam nga ñëw ci dëkk ka fa ëpp tur, ñu jàpp ne moo ëpp barke, ñoo ëpp nangam, yàlla jël xikma def ko ci keneen.
kenn mënu ci dara Mbàkke. Jeex na, mënu ci dara, jeex na.
Kenn mënu ci dara, loolu programme am la. Est-ce que
Wallaay, yàlla yàgg naa jiite lu ñëpp a xeeb,
Ngaay lay
dëgg la, dëgg la.
lu kenn tegul dara. Yàlla yàgg na ko jël yëkkati ko ba ñëpp di ko séen.
Ndeysaan, ndeysaan,
ah way
Waaw, xoolal Moussa ak Firawna ak yeneen ak yeneen.
jeex na tàkk lay ndeysaan.
ndeysaan, ndeysaan.
Barakallah. Jërëjëf Cheikh Sëriñ Basiiru Samb Sambeen bi, macha allah. Ki topp mooy Cheikh Mbacke Thiam. Waaw.
Sëriñ Seex Mbàkke Caam ñu ngi koy nuyu bu baax, moom ci suratul Ahzab la dem ak ñun oustaz, ay 49 di tolloo fu borom bi di waxee naan: yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminaati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taxtaduunaha fa matticuhunna wa sarrixuhunna saraxan jamila.
Wallaay ndeysaan.
49 Ahzab,
Ahzab, naam.
49 Ahzab ak 50.
Waaw.
Borom bi nee na yéen jullit yi, yéen jullit yi, bu ngeen takkatee mu'minaat, su boobaa nasraaniyaat génn na, yahudiyaat génn na.
Ndeysaan. Est-ce que
Ku fi takk jabaru chrétien du jàpp idda, du tënj. Ku takk jabaru juif du jàpp idda, du tënj. Isa nakaxtum al mu'minaat,
est-ce que
kooku moo lay tënji. Waaw, waaye ñee duñu la tënj. Kooku moo lay doon, waaye ñee duñu la doon. Waaw, moo tax mu indi baatu al mu'minaat.
Summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Nga fase, nga takk jabar, consommé gu leen, nga wàcc ko.
Waaw.
Amul idda ji muy jàpp.
Ci.
Waa jaa nga Italie.
Waaw.
Ñu may ko jabar Sénégal. Mu am fa 2 mois, 3. Sëy ba tas. Ku jigéen kii du jàpp idda.
Dëgg la.
Déedéet. Bu tasee tey, bu ko neexee su ngoon ñu may ko. Fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha.
Min iddatin, waaw.
Ndeysaan.
Oustaz, loolu lu tax? Lu tax loolu?
Parce que sequ leen dara. Bu fekkoon waa ji daa faatu nag, ndaw si day ténji, day donn.
Est-ce que
Bu waa ji fasee, ndaw si du jàpp idda.
Bu ko neexee, bu gisee buum jàpp.
Maa la ko xam ci bis bi. Waaye bu waa ji faatoo, ndaw si day donn, day ténji 4 weer ak 10 fan.
Est-ce que
Lan moo sep farqu lu dox ci diggante boobu?
Ali dox ci diggante bi ginnaaw bi ni ñu wala alam, yàlla xam. Mooy kii xam ne dafa fase. Moom amul lenn dox digganteem ak ki muy fase. Amul genn buum gu leen lëkkale.
Dëgg la. Dëgg la.
Nangam nangam te itam naqari dara ak yooyu rek mooy tax nit takk jabar ji leen dara ngay wàcc.
Dëgg la. Dëgg la de.
Na ku ne dem.
Dëgg la de.
Demal mu dem.
Kii nag dafa amoon yaakaar.
Ndeysaan.
Amoon yaakaar. Far moo xujja lab ca géej ga wala nangam wala mu accidenté wala nangam. Sunu borom bëgg koo toogloo ba xel mi dal, yaakaar ji dal, fit wi dellusiwaat yépp, ñu jox ko wàllam ci miraas mi, mu dem ñibbi.
Ndeysaan. Cey yàlla baax.
Fa matiuhunna nag, nee na boo fasee jigéen te séqagu leen dara, xam nga du jàpp idda.
Déedéet.
Waaye sunu borom ne naa bu mu demee loxoy nen nag.
Même bu dee da nga ko wacc.
Fa matiuhunna.
Cey fase nag yombut moom it.
Déedéet.
Est-ce que
Fa matiuhunna. Minimum na am ñetti complète, ñetti peeri dàll, ñetti musuur. Waaw. Léegi nag wa sarrixuhunna saraxan jamila. Na ngeen tàqalikoo te na rafet. Allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar.
Allahu akbar.
Wooxal ay yaayam, wooxali seede, waxal ci moom lu rafet la nga xam, takkal koy bagaasam, paasal ko, ñu yóbbu ko. Wala nga ne chauffeur bi yóbbul ma ko.
Wallahi gis nga oustaz ni lislaam jàngalee fase nii day mel ne buñ ko ni pratiquer léeg-léeg sax coow li amaat ginnaaw ba ca doom yaag am ginnaaw ci yenn yu baree bari dootu am.
Waaw. Du am.
Lii kat kersa da koy mujj lal nag.
Ah.
Fase nit mel ne koy gunge muy tukki.
Non oustaz, lii sax boo ko defee jigéen mun la far naa toog nijaay baal ma. Ni koy di waxe nii.
Waaye nag oustaz bu ko nit doon def tey dañ naan mën nañ koo santaasi ndax dañ naan kii doyalu ci.
Waaw, baax na.
Waaye yow doyalut ci moom. Xam nga ñun jaayante jom googu it bakkan yu foor it sonal nañu de.
Gis nga voilà, gis nga loolu loolu góor di bañ la wërta bañ.
Gudd bakkan yooyu. Waaw. Ay doyalu ceeg.
Ah.
Doylu ci ngay daw ne dañ naa ma doyloo ci.
Mais ku jigéen kenn boo ko jox dara da koy gedd de. Naan la sama kër baay man tam mooy da nga xam yow yaa fi am kër.
Waaw, su boobaa sa jaan wàcc na yow.
Moom de loolu sax yomb naa muñ moom. Moom day loolu loolu yomb naa muñ.
Waaw, jox la jëloo sa jaan wàcc na.
Loolu la jigéen di.
Xam nga li oustaz di wax damay jàpp ne fi mu doon mën a amee mooy kii fase bañ a mer. Waaye ñun day mel ne bu mer amut fase du am te ci biir mer mi la ñuy fase.
Waaye loolu musiba la nag moom.
Ëpp naa def. Waaw, ëpp naa def.
Waaye xoole xoole i Mbàkke it daa gën a jafe.
Waaw.
Yow ki ngay bàyyi fase ka fasem sunna. Mu ne ci biir kër yi 3 weer. Xanaa du na am bëgg bind bi sax mu sangu romb la mbaa mu nangam nangam.
Waaw.
Waaw, déet, loolu sunu borom daa ëffal foofu de.
Wala mu may la kafe. Waaw. Yàlla daa ëffal.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Ah, bul wàcc lal bi, bul génn néeg bi.
Waaw.
Déggal waat ëffal gee ko ci neex. Yàlla daa ëffal muy ree.
Waaw, parce que waaw, parce que bi mu fasee ndaw si toog ba gis rek baaxam
Yàlla de lu ne def na ko ëffal.
Waaw.
génn ca fan yooyu kuy neex a jubóol lay doon.
Waaw. Allah waaw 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 waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Day am moment yi ñu toll kon neex deret.
Laay laa suñ Mbàkke,
Loolu kat mat naa xam.
Seet seet seet.
Ndeke day am moment yi ñu toll.
ay moment fécondation la yoo xam ne jubóo fi dafa yomb.
Loo def mu neex leen.
Dégg nga
Sa jàng xam-xamu jigéen am na solo de.
góor gi
Yo déglul oustaz rek yow. Yow kay déglul oustaz rek.
Non, c'est vrai, jàng xam-xamu jigéen c'est très important li ngay wax ni yow.
Déglul oustaz rek.
Góor gi nekk ak jabaram moom tam ba mu gis ba mu jeexal ay yëfam.
Ooy.
Bés boobu jigéen moom tam day neex a xool parce que rabbi lay doon,
Da tigi.
Waaw.
maanaam coo lolli lay doon.
Lool tigi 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 tigi.
Lolli kanam gi bu leeroon dana xaw a gën a leer.
Dana xaw a mën a sawar tuuti.
Ma ni.
Parce que moom tam yim nekkoon jeex na.
Ndeysaan.
Dégg nga, su fa defaree ñetti nen te xam ne kii ku bëgg nen la, mu suy ca yëfam.
Ndeysaan.
Xoolal.
Waaw.
Comme daa mer.
Waaw.
Muy la ko boo xool fële.
Oh, waaw, noonu lay def oustaz, mer merlu. Maa xam ku bëgg a juboo tey wut bunt. Xam naa nag oustaz, ñi naan buñ mënoon a ñëw toog seetaan ni nga buuxee nen yi, ni nga buuxee nen yi, Mansour mënu koo cadré. Loolu moom mënta génn ci film bi.
Dégg nga.
Est-ce que Allahu akbar.
Dégg nga. Te nen yooyu ñu ko buux, bu ko buuxee ñaari yoon, ñetteel ba dana jël.
Ah, mu yow, la ilaha illa.
Dëgg la, dëgg la.
Imaam
Rawatina nag bu dee jigéen ju jonge di wax ay baat ak ñoom seen yooyu.
Imaam, nen yi ñu xolli.
Ak sol yem soloon tem jàpp ko ba nga jaxasoo woon.
Waaw.
Mu ñëw sol ko tey.
La ilaha illallah. Imaam, nen yi ñu xolli mënta ànd ak ku mer.
Naan lu luy génn ci télé bi.
Wallaay.
Waaw.
Nga xam ko xam.
Ndeysaan.
Gis nga roq si li fi Yàlla jàngale daa doy waar.
Wallaahi.
Yéeme na.
Xoolal kii fase na.
Waaw.
Ah, idda amut. Ngay joxe yóbbal ak a tàqalikoo tàqalikoo ba rafet.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Mbàkke mu teg ca suñu yonent ba.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Yaa ayyuhan nabiyyu.
Wallaahi ndeysaan.
Inna ahlalnaa laka azwaajaka.
Ma nga ñëw ca moom nag.
Waaw, ma la bëgg wax yow nag ñan ñooy say soxna.
Allahu akbar. Wallaay, kilifa da koy tànn.
Ahlalnaa laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Koo jox can, sa soxna la. Neel benn. Wa maa malakat yamiinuka mimmaa afaa Allaahu alayka. Bu ngeen xarejee, loo ca am jëlal.
Sañ nga ko.
Sañ nga ko. Wa banaati ammika, sa doomi baay tëx yi, koo bëgg dencal. Wa banaati ammaatika, sa doomi baay tante yi. Wa banaati xaalika, sa doomi baay najaay yi. Xaalaatika, tante yi. Allati hajarna maaka. Da fekk nag dañoo gàddaay, jigéen ju gàddaayul bul takk.
Booba xaaja na maaka ji sart la ci.
Jigéen, waaw.
Gàddaay ñëw yow.
Xam nga fi ne.
Waaw. Te mi yàlla da
Bu Saas Mbàkke takkee gone gu jigéen gu muur aw yaram,
Ndeysaan.
nopp ku ko defut.
Waaw. Oui.
Kooku gàddaayut.
Waaw, moom laa doon wax naan la gàddaay gi nan lañ koy déggee.
Hajarna maaka.
Mooy koo xam ne moom ba léegi ma nga ci.
Li nga ne mi ngi ci.
Ma waaw, mooy li nga nekk mi ngi ci.
Li sa aawa nekk bi mu ñëwee mu nekk ci, ngeen bokk ci nekk yéen ñett.
Waaw.
Bu dul loolu.
Waaw.
Imraatun hajarat maaka.
Waaw.
Su boobaa bu ñëwee.
Dëgg la. Kon haajar na maaka ji Dëgg la, tegtalewul ne ab jullit rek la, waaye da ngeen a bokk programme.
ma nga Màkka, yéen a ngi Madina. Waaw.
Da ngeen a bokk programme. Lu ci am solo la.
Yéen ñett ñëpp yéen bokk nekk Madina.
Dégg bu rëy la oustaz.
Waaye bu ndaw si nekkee Màkka.
Waaw.
Ñaareel nekk Màkka. Aawo ak jëkkër ji nekk Madina.
Du sotti.
Dëgg la.
Du sotti.
Dégg nga de. Wa imraatun mu'mina. In wahabat nafsaha lin nabi.
Allahu akbar. Ah.
Waaw. Jigéen joo xam ne gëm na yàlla ba noppi may yonent bi boppam. Waaye sëñ Mbàkke, bu ci yàlla tegutoon lim ci teg, lu jigéen ñaaw ñaaw ñëw na yonent bi takk ma.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Lu mu ca teg?
Waaw.
In arada nabi.
Dégg nga mu la jigéen ñaaw ñaaw ba kii profito profito.
In arada nabiyu an yastankiha.
Waaw, sart baa ngoog.
Loolu nag xaw naa baax.
Bu ci duggutoon àdduna tukki.
Waaw, xam nga itam ko koo bëgg jëlal, ku la bëgg it man nga koo jël, waaye nag ci kaw nga kii.
Jigéen ñi daa ñëw ne yonent bi may naa la saa bopp.
Oustaz, ni la ko waxee.
Ni la ko xam nga jigéen ñaaw baat ba day naqari.
Kon ku ñaaw baatam day naqari. Mais oustaz, léeg-léeg nga dégg borom baat bu neex de, ay boo ko gisee.
Waaw.
Surtout ci téléphone yi ngay wuyu nii.
Bëriwu ci.
Mu ne allo di kii bokk da nga naan wuy baa juumuma.
Bëriwu ci.
Dëgg la ak nopp yi.
Xam nga li ma wax de.
Yonent bi ne Waaw, yonent bi saaba yi nu ngeen yendoo?
Mu ne ko may naa la saa bopp.
Bàyyi ni nga am jàmm.
Ndeysaan.
Mu ne ko yow laa wax de.
Yaa rasulallah.
Moom ba yonent bi ne léegi jenn waay na fa ñoxeet te làng nga.
Ndeysaan.
Ne ko may ma ko comme soxla woo ko.
Cey.
Allahu akbar.
Cey.
Ah.
Waaw.
Boobu tax wàcc tànk bi yàlla yàlla yónni yàlla ñëw.
Xam ngeen àdduna nit yi nu mel mel am na ku ko nopp. Waaw.
Ah, la déggoo li wolof wax. Ku lam yaa tey daagul fa ñu la.
Ah, sëriñ bi kay ndaw sa daa ñëw ne ko dama doon ñaan lu del jëkkër laa bëggoon. Mu ne ko tigi toogal nee.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Njëkki mel ni móor ko jë ñëw fa sëñ Mbàkke. Defaru dara waajut it.
Ndeysaan.
Ñëw ne sëñ bi man de dama doon ñaan lu soxna. Ko ah, yéen de li ngeen doon dox noo bokk. Daal nit ku jigéen ki jege sil.
Waaw.
Mu ne ko seetal ma keneen.
Waaw.
Ku jigéen ki moo ko lool wala.
Waaw, xam nga waajeet bu ñëwee itam ah. Am na góor ñu xuuse di xaddame ko.
Déedéet, dafa am ci góor ñi xam ne xamuñ ci defaru dara.
Ndeysaan, nëbbuñ ko rek.
Sëñ bi ne ko am nga fulla de.
Ndeysaan.
Waaw.
Kii de neexut a kii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbokk mi nga xool seen montor, 3 simili moo nu dese, xam naa ne.
Te laaj yi jeexul, mais tey nag oustaz da ngaa jàngale ci kër yi lu am solo de. Est-ce que yëg nga ne réglé nga ay problème?
Alhamdulilah.
Ci la dëkk.
Waaw, parce que ci la dëkk, waaye defate nga ko, ndax itam ñun sëy itam niveau bi ñu ciy waxtaanee léeg-léeg dafa kawe. Ba noppi dafa yàllaa ba du bokk ak li ñuy dund ñun.
Jërëjëf sëñ Mbàkke.
C'est important.
Bi suñ wax suñ borom waxee nag. Mu ne ko xaalisatan laka min duunil mu'minin, yow dong laa ko may.
Spécial.
Yow dong laa ko may.
yaa ko jagoo.
Xaalisatan laka min duunil mu'minin.
min doonil Dëgg la, dëgg.
Nga ne mu ne foofu nag. Mu ne qad alimnaa maa faradnaa alayhim fi azwaajihim.
Ndeysaan.
Ñoom bàyyil ma beral leen programme.
Ndeysaan, wallaay wallaay, est-ce que.
Waaye li ma la may su ma leen ko mayee, ñu tukkal àdduna.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, est-ce que.
Maa la wax loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te li ci xoromukat bi ngay wax ci faseeg mer ak xët-xët yi, man li ma jaaxal ci nit ñi ni ñu xamee seen bopp. Am naa benn xarit moo bind ne ma waaw kay man nag nii laay fasee. Am naa nga xam ne kon moom damay bañ wax turam, waaye nee na moom noonu lay fasee, day mer rek daal di tas këram dem toog. Ah waaw, loolu baaxul oustaz, na ko bàyyi.
Kon oustaz ak sëriñ fi ma koo yëkkatee ndax nee na yëgle yi xaw naa sakkan.
Waaw.
Xanaa wax la rek looy indi suba ci.
Barakala, incha allah maa ngi ci foofu waajibun taatul mawla mahabbatuhu.
Ndeysaan.
Waaw, ni ñuy jàngalee bëgg yonent bi ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci buntu ba muy buntu 27.
Allahu akbar. Maamu ma sekk.
Ci xilaas siyaab bu guddee nag incha allah 22h30 dinaa ànd ak alimul allama al fahama al gaddafi al jundi, incha allah ñu ñëw ci al minbar incha allah.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf oustaz, jot la nuyoo sëñ Abdou Mbacke sa xarit bu bàyyi si xat yi.
Ndeysaan.
Ma nga France di bind message nii, nee na mi ngi déglu.
Alhamdulilah.
Ak sëñ Baara bu sëñ Modou Fati Xëri. Moom itam mi ngi ànd ak ñun jotaay bi.
Ndeysaan.
Bég nañ ci lool.
Macha allah.
Incha allah boo noppee ci tafsir bi danaa ànd ak mbokk yi ci xamtu.
Incha allah, man maa ngi ci suratul xuja, maa ngi ci suratul Daariyaat, maa ngi ci ay 50. Fa firru ilallah.
Mu ngoog mu ngoog
Tey la gaa yi am ci étape bu ñu tuddee zikr.
Zikr rek. Kon génnoon nga ci kii bi, njub bi wala?
Génnoon naa ci, waaw, génnoon naa ci adab, génnoon naa ci, waaw, génnoon naa ci yaqin, maa ngi ci dëkkër.
Adab, waaw mu ngoog. Barakallah.
Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Amin, amin, amin.
Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.